Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sàmbalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa.
Ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, sunu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi seetaan cabinet Tawfekh TV ak fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci beneen plateau, waaye mu nar a doon itam plateau bu spécial. Ñu ngi ci feggoo ak sunu xarit Serigne Ahmed Sow, waaye tamit Serigne Moussa Diarra. Ñuy war a waxtaanee nag góor gu màgg muy Mamadou Mari Sow, nga xamante ne bii tey ñu ngi ci bésam. Ni ñuy njëkk a def rek mooy jox Cheikh Ahmed kàddu gi, bu ko defee mu nuyoo, bu ko defee mu présenté suñu gan, ñu jox Cheikh Moussa mu nuyoo, su ko defee ñu door a ñëw nag ci plateau bi. Kon Cheikh Ahmed, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhaaji Malick, ñu ngi lay ziar di la wàccee sa wàccuwaay, di la wax marhaban bikum, ahlan wa sahlan.
Alhamdulillah.
Ginnaaw biñ jullee, ginnaaw biñ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, macha Allah, di baalu ñëpp ax, di la jéggalu yow tamit, macha Allah, ci njeex nu mu tudd teel ngaa ñëw, mais programme bi waroon na commencé lu yàgg, mais yitte yi ak soxla yi ak bés bi moo tax boobu ba léegi mënuñ tàmbale, mais léegi la ko Yàlla dogal, macha Allah. Ala kulli xaalin, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di wax ne kii mooy Alhaaji Malick Sall, moo yor cabinet Tawfekh bii nga xam ne seen YouTube la, mu ci internet bi, macha Allah. Xam naa ko ci bugg a abonné, su ko defee ngeen dugg ci mën a abonné, incha allahu rabbi. Maa ngi feggoog moom, moo nekk sama ndeyjoor. Ala kulli xaalin, mu nekk koo xamante ni tamit ku am yitte la ci diine ji, am yitte ci këru diine yi, nga xam ne xëyam ak ngontam lépp ci l'islam la koy def. Boog Malick, gàcce ngaalaama, ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla na Yàlla yokku la. Seen bii ni yàlla na ko Yàlla soppi ay télé, yàlla na ko Yàlla def ay télé yu bëri, macha Allah. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu tamit El Hadji Moussa Diarra, moo nekk sama càmmoñ, moom tamit macha Allah, ñu bokk rajo Lat FM 96.0, mu fay def liggéey ju am solo, macha Allah, mu nekk sunu wëllëre bu yàgg.
Laxdari bi de moom léegi mokk na moom.
Macha Allah, làq jëriñu bi.
Làq jëriñu bi,
boobu moom yaakaar naa ne mokk na léegi.
Alhamdulilah.
Boog El Hadji Moussa, yow tamit ñu ngi lay ziar, di la wàccee sa wàcc waay, di la wax marhaban fii arasati jàllaleen.
Macha Allah. Macha Allah. Incha Allah.
Alaaji Moussa, Alaaji Malick, ma présenté la benn góor goo xam ne borom xam-xam la, al alimul allaama, al bahrul fayyad allazi la saahila la, mooy Alhaaji Ceerno Samba Ba fale ca Kaarang.
Ndeysaan. Macha Allah.
Nga xam ne moom tamit Yàlla xam na ne ci mujaahidiina yi la bokk. Xëyam ak ngontam lépp ci lislaam la koy joxe.
Macha Allah.
Karrasa hayaatahu fi tadrisi wa taalimi abnaa il muslimin. Moo nekk nii, mu nekk góor gu tedd, dem Makka ñëw, macha Allah, di borom xam-xam, yor daara majalis, yor ay ndongo di leen jàngal alquran, nekk tamit imam ratib fale ca Kaarang.
Ca Kaarang.
Nga xam ne wëllëre Seex Abdourahman la. Abdourahman ku ko nawloo la, ku naw xam-xamam la tamit.
Macha Allah.
Du toog jataay ba jataay bi jeex te du tudd Ceerno Samba mii. Mu nekk nit koo xamante ni Yàlla dong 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 moo ko ñor. Saa yoo demee ci ndaje yu mel nii, di nga ko fa fekk. Bu fa jiituwul rek, boo ñëwee fekk ko fa. Boog ala kulli xaalin, Ceerno Samba, ñu ngi lay dalal ci cabinet TV Tawfekh, di la dalal bu baax, macha Allah, fas yéene ànd ak yow tey, incha allahu rabbi, ci wàllu dund Cheikh Mouhamadou Mari. Loo ci xam rek, incha Allah, nga baaxee ñu ko. Xëy na ku dem waxtaan nga ko ak sëñ bi, te sëñ bi jëkku na ci lu bëri, mais tey moom xam naa jotam du ko ko may. Mais lépp loo xamante ni mu ngi ci sëñ bi, yaakaar naa ne sottil na ko sëñ bi.
Macha Allah.
Boog Alhaji Samba, marhaban, incha Allah.
Sëñ Moussa.
Sëñ Moussa.
Waaw, bu ko defee moom tam mën a
moom tamit mu mën a nuyu, incha Allah. Di nuyu sama beneen nijaay nag boo xam ne bu ñu waxee gàmmu gi rek, xel yëpp dem ci moom, muy Oustaz Abdallahi Diallo. Xam naa miinoo ko, mais mu nekk sunu sëriñ, nekk sunu wayjur, nekk sunu nijaay, di borom xam-xam. Bu la fi Yàlla bàyyee ba cérémonie officielle bi, di nga xam kan mooy Oustaz Abdoulaye Diallo. Moo ngi nale, macha Allah, mu nekk porte parole sëñ bi. Ala kulli xaalin, jógee ko fale ca Dakar, ñëw moom tamit fas yéene ànd ak ñun. Ak sun beneen rakk boo xam ne Ousmane Diallo, jógee ko fale ca Bul Jàbbe. Ñoom ñëpp ñu fi Macha Allah, fas yéene ànd ak ñun ci bés bi. Ousmane moom ci kër gi la bokk. Setu sëriñ bi la. Setu Cheikh Mouhamad Mari la. Abdourahmane mii nga xam ne nijaayam la, comme ni mu nekkee sama nijaay man. Mooy Ousmane Diallo Mali, macha Allah. Di nuyu Cheikh Ousmane ak Cheikh Abdoulaye Sow. Ak Ahmad Basir. Ahmad Basir rakk la ci Abdourahmane. Moom rakk la ci Abdourahmane. Nga xam ne papam ak papay Abdourahmane ñoo bokk benn baay. Ñoo bokk benn baay. Ala kulli haal, mu nekk rakk bu sës ci moom. Nga xam ne ndongoom la, taalibeem la, baay faalam la. Bi ñu ko joxee oto bi, Alaaji Malick, Yàlla xam na ne moo fi toog, malgré que borom xam-xam la, ustaas la, mu ngi jàngale. Mais dafa bàyyi itam lépp, jël oto bi di dawalal sëñ bi. Mais seentu ci dërëm, seentu ci dërëm lu dul ñaanu sëñ bi. Moo nekk noonu, mooy Ahmad Basir. Ak sunu kaaw male mooy Alhaaji Buuba Diallo. Nga xam ne keroog seede nañ ci moom lu rafet fale ca bésu Maam Thierno bi. Nga xam ne papam bokk na ci ñi njëkk a joxe seeni gàtt fale ca ziar boobu noonu nga xam ne moo doon am càlleen. Mooy kaaw Buuba Diallo, mu ngi nale moom tamit, macha Allah, fas yéene ànd ak ñun. Boog ñii daal laa leen na bëggoon a présenté. Su ko defee ñu delloo Malick, nu mu tudd, Alaaji Moussa, kaddu gi. Su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi.
Incha Allah. Ci Hadji Moussa, kon ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk yi seetaan Cabinet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaare mboolem yëpp. Oustaz Ahmed, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Malick, gis nañ sa taxawaay bu baax a baax si kër kilifa yi ngay def. Ñu ngi am kontante bu baax a baax. Ñu ngi ziyaare ñëpp. Ke comme niñ ko waxee rek, kay tey lu tax ñu daje fi ni ngir ñu xam jaar-jaar sëñ bi. Kon oustaz, li ñu ko waxee daal, kon am nañ fi borom xam-xam boo xamante ne moo ñu war a leeral jaar-jaar sëñ bi. Ñu ngi ziyaare sëñ ki oustaz Abdallah. Oustaz Abdallah, li mu ko waxee nag, borom xam-xam bu mag la. Ñu ngi xamante depuis Alfala.
Alfala.
Wallahi, borom xam-xam wax la, Yàlla may na ko fasaha. Ñu ngi ziyaare suñu mbokk Bachir. Bachir, yaakaar naa moom tamit oustaz la. Léegi moom tam mi ngi Dakar. Kon dañuy bañ a guddal wax ji rek, comme temps bi léegi 2 heures. Xam naa léegi mu jot, invité yi bëri nañ. Kon dañ koy gàttal fi rek ba si kanam, incha Allah. Ba ko defee rek, dañuy gën a dugg si biir waxtaan bi. Ñu joxe nga ànd ak si gan bi. Mu dugal ñu si jaar jaar si.
Jërëjëf Alaaji Moussa.
Jërëjëf Hadji Moussa, yow boo amee question rek mën nga demander micro.
Incha Allah.
Incha Allah, ndax yow ci plateau bi nga bokk. Léegi nag Mohamed, dañuy def mooy da ngay introduire.
May ma tuuti, ma présenté la beneen
gan.
Gan goo xam ne macha Allah, moom tamit ci kër gi la yaroo. Nekkoon ndongoy sëñ bi. Jàngee ci ay loxoom. Mooy Ceerno Samba mii. Mooy Samba Aysata fële ca kër Mari. Mooy kër Seeni. Moo ngi nii suñ ginnaaw moom tamit. Xam lu bari nag ci sëñ bi.
Macha Allah.
Moom laa la doon wax léegi, moom incha Allah dina ñëw. Pour moom tamit am lum ñu yullil loo xamante ni ci dundu sëñ bi la. Ci ay jikkoom yu rafet, macha Allah. Boog Alaaji Samba, ñu ngi lay wax bismillah, marhaba.
Macha Allah. Léegi kon ni ñu def mooy dugg ci waxtaan bi. Di jaajëfal Ibrahima Sall ci caméra bi, waaye itam ci montage bi itam moo fa fare. Di wax ñuy seetaan itam mën nañ abonné, activer cloche de notification bi ngir lu ñuy dugal rek ñoom ñu mën di ko jot. Kon dañuy introduire sunu gan ci ñu def première partie bi ci Mamadou Mari Sow, Serigne Mamadou Mari Sow. Tey ñu wax ñu kan mooy Serigne Mamadou Mari Sow ci dundam ak jaar-jaaram ak léppam fii, incha Allah.
Boog Ceerno Samba, on nani, machallah, Alhaji Malick addi première su'al o wi wondeno mo yiɗi dal kalanon ɗum homo woni Ceerno Mamadou Mari Sow, hoko woni ɗo gurdam mum, hoko wuratno, hoko woni ɗo meccal mum. Machallah, bisimilla.
Ala asrafil mursalin Muhammad ibni Abdillahi Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. E caggal en jetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko min Ibrahima Samba Ba, ɓurɗo anndireede Ceerno Samba Ba Karang, ari ɗo hannde, ɗon ɗo saare mawnde, walla mbiyen saare Jaalalel, Latmingué, e ziyaare mo ngannduɗaa ko mbo ziyaare baɗeteeɗo gila ko ɓooyi. Mi anndaa édition o hikka ko laabi foti. 27e édition, woni laabi 27 hikka ko mbo waɗetee. Hannde noon woni le 18 janvier 2025. Eyyi, en kawri ɗo e musidɓe ɓe ɓe ngannduɗaa ɓe njogii oɗo radio télé. No mo wiyetee?
Cabinet Tawfiq.
Cabinet TV Tawfiq. Eyyi, ɓe noddi en yo en ngar enen ne waɗa ko kaalɗen seeɗa he nguurndam ceerno mo ngannduɗaa kam woni cosaan siyaare, woni ceerno men, Ceerno Mouhamadou Mari Sow.
Haa yetto e ɓiɗɗo mum lomtiiɗo ɗo hannde woni ceerno men, Ceerno Alhaji Abdourahmane Sow, kadi arɗo Fulɓe. E nden Oustaz Sow, en nani lamndal ngal ko lamndiɗaa ko. Ma taw mi haalaniri Pulaar, mi tonga ene Wolof walla tonga ene Wolof?
Nden haale Pulaar rek, sa waawi tonga ene Wolof.
Eyi, bisimilla. Eyi, kanko Ceerno Mamadou Mari de, no mbiɗa ni, mi anndaa taarih makko fof. Kono waɗi heen ko koccatmi e Ceerno, haa waɗi ko puɗnoomi heen winndu hay si in hempaaki. Kono ko alaa ko mbaawɗen heen haal tan, en mbaawaa haal fof kam. Ko seeɗa tan njubbeten. Eyi, sabu jimol ngol caggal mi yetti Allah haa mi juule Nelaaɗo, ko mbiimi ngannde Cheikh Mouhamadou Mari ko joom daara ɓooyka ka majjata. Sharif Saadu Wuldu Buhunna, oɗo gorko, innde nde nde juuti, Sharif Saadu Wuldu Buhunna. Oɗo, o faandaare makko nde wortata. O yiino Mouhamadou Mari gila law, o heɓtini ɗum, comme mawɓe men no mbaɗatnoo ni, o wi oɗo yo janngoy, no wayi fof yo janngoy.
Léegi fii mu toll ne yow da nga koy traduire ci wolof.
Eyi, haa jimol ngol yetto tan, eyi. Eyi, benn baytal ba mu jeexee. Kanko Sharif Mouhamadou Mari, Mouhamadou Mari Sow, Sharif gooto biyeteeɗo Saadu Wuldu Buhunna, yiino ɗum, heɓtini ɗum gila law. O wi ɗum yo janngoy, o yo janngoy. O kam wota o aynoy tan. O haɗaaka ngaynaaka noon, kono o yo o janngoy. To kaaw makko Ilo Beeli. Mo dañno kanko Mouhamadou Mari kaawiraawo biyeteeɗo Ilo Beeli to Saare Tayba. Taybe. Ko Taybe de, eyi. To Saare Taybe no Taybata. Saare Taybe noon, kono Tayba rek.
Ya fartan min innde Serif e. Innde Serif o.
Sharif Saadu Wuldu Buhunna. Oɗo gorko, Sharif Saadu Wuldu Buhunna. O yiino Mouhamadou Mari gila law, o heɓtini ɗum. O wi yo janngoy. Taki mbimi faandaare makko nde wortata. To kaaw makko Ilo Beeli, kanko Mouhamadou Mari, kaaw mum biyeteeɗo Ilo Beeli to Saare Taybe. Saare Taybe noon kono Taybata, kono Taybata tan. Comme Tayba mbiyata Tayba Ñaseen. Eɗen toon calmina hannde woni ziyaare Tayba Ñaseen. Masala enen kam ga mbaɗeten mo, non noon fof ko gootum. Nde o dañi duuɓi 17, 8 noon toon to Saare Taybe, o fiili defte, o woppita. Woni o hankadi o felliti fiil defte, o ɗanni, o yehi Diigaan to Ceerno Malal, ballowo ummata. Ceerno Malal noon woni Ceerno Mouhamadou Ali Sow toon to Diigaan. Ko ɗum idiimi haal ngol jimol idiimi haalde heen, mina anndi a artat he ngol e wolof. Nden, inchallah, bisimilla. Nde o dañi duuɓi 18, o immi to kaaw mum Ilo Beeli, o yehi Diigaan, o ɗanni, o janngoyi ganndal to Ceerno Malal. Malal no woni Ceerno Mouhamadou Ali. Mawul Aynayni, Khalifa Diigaan, ma en njiɗ ɗum ɗo hannde, inchallahu taala.
Machallah. Alhamdulillah. Alhaji Malick, dafa mel ni sëñ bi indi na lu am solo. Benn bayti la indi, jukki ko mu nekk bayti koo xam ne presque dafa résumé dundu sëriñ bi, muy Cheikh Mouhamad Mari Sow. Nee na, xam nga góor Yàlla yi dañuy gis nit rek xam ko. Loolu Yàllaa leen ko jagleel ñoom. Dafa am benn góor Yàlla boo xam ne mu ngi tuddoon Sarif Saadu Wuldu Buuna. Moom moo ko gis xàmmee ko. Mu ngi ko gis benn dëkk fii booy dem Kaolack. Boo génnee Latmingué, ñëw dëkk bi ñuy wax campement. Boo rombee campement ñëw fi ñuy wax Kër Taybe. Kër Taybe nag junj na ci lu am solo, du Kër Taybe, mais Kër Taybata la. Xam nga Tayba mooy turu Madinatul Munawwara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina ne haasihi Tayba, mu tuddee ko Tayba. Bokk bi dëkk tamit ñu tuddee ko Taybe, Kër Taybe. Mais cosaan li rek mooy Kër Tayba. Foofu la ko gis ci benn nijaayam joo xam ne mu ngi tudd Ilo Beeli Sow. Mu ne ko, xale bii duut sàmm moo war a doon métier. Xale bii duut dem ci tool yi moo war a doon métier. Li war a nekk métier mooy na dem jàng waxu Yàlla subhaanahu wa taala, jàng waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que bu ëllëgee mën na jëriñ ñu bëri ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, kooku bi mu ko gisee xàmmee ko, mu junj ko nijaayam, xëy na waxtaan na ci nijaayam, ci la laxasu nag ginnaaw bi mu amee 18 ans, mooy 18 at, ci la laxasu ba dëgër. Xam nga ne kooku jotoon naa samp kër. Mais xoolal yooyu yëpp da koo tegee nale, jublu borom bi subhaanahu wa taala, fas yéene dem taataani xam-xam, man ci jëriñu, jëriñ ci ay mbokkam. Parce que xam-xam loolu lay jëriñ, dañ koy jàng ba pare jëriñoo ko, man ci jëriñ say mbokk. Mu nekk torso boo xam ne moo lay niitali yoon bi nga xam ne ci ngay jaar. Boog donc ci la waxtaan ak nijaayam boobu mooy Ilo Beeli, Kooku ne ko insha allahu rabbi fas yéene naa gunge la ci li ngay wut. Ci la laxasu nag jóge fii dem benn dëkk fële ca Bawol, nga xam ne digaan ak Touba seen diggante dégg naa 7 kilomètres la. Te dégg naa sëriñ bu mag bi nga xam ne moom fa nekkoon mooy Cheikh Saadou Sadibou Sow, wëllëre la woon ci famille Serigne Touba, wëllëre la woon ci Serigne Touba. Dégg na boog digaan ak Mbàkke wala digaan ak Touba 7 kilomètres la. Mu dem foofu nag fas yéene jàngee foofu noonu xam-xam, wala jàng xam-xam ba fees del. Ginnaaw ga nag ci la wàññeeku ñibbisi. Mu ngi fa fekkoon benn sëriñ bu ñuy tuddee Cheikh Mouhamad Ali Sow. Waaw, Cheikh Mouhamad Ali Sow, ci kooku la doon taataane xam-xamam. Ginnaaw bi mu jàngee ba pare nag daal di wëlbatiku nag ñibbisi waat fii ci Saalum, macha allah. Sëriñ bi foofu nag toll ci fii.
Macha allah. Léegi nag bu boobaa laaj bi dafay doon ndax moom fii dëkk bi moo ko sanc wala après ndax fii la jógee ko woon dem jàng, loolu mooy doon laaj bi. Ak bu boobaa lu muy dolliwaat ci góor gi, ndax dem nañ ci njàngam mais jeexal nañ njàngam sëñ ba sëriñ bi ñibbisi na. Léegi nag nu mu fi nekkee, waaye ndax dëkk bi moo ko sanc wala déet?
Eyi, a jaaraama. Inchallahu taala, saare nde ko maamiɓe mumen cinci nde, sabu khalifa o hannde ko Ceerno Abdourahmane Sow woni khalifa o, kono hannde kadi kam woni joom saare, comme o ƴettinde o lomtini nde kaw Moussa woni jinnaaɗo ma, kawa woni hannde joom saare. Ko maamiɓe ɓe cinci ɗum kadi ko damal goɗngal. Wonaa toon kuccuɗen hannde, kuccuɗen ko he taarih baŋŋe diine he. Jooni mbimi on ɗon nde o janngoyi toon to Ceerno Malal. Ceerno Malal, eyi, woni wonaa Ceerno Mouhamadou Ali. Ceerno Malal on woni Saadu Abi, on woni Saadu Abi. Mouhamadou Ali kam ko Mouhamadou Ali sah Sow wiyetee. Eyi, ko ɓiɗɗo makko Saadu Abihi wiyetee Ceerno Malal. Eyi, mi ɓeydi bindol ngol, mbimi on woni Saadu Abihi Sow, joom kaawisaaji ɗi kuuɓataa. Darinooɗo mbo janngina juulɓe, mbo feewna, mbo feewnita. O janngini ɗum Qur'aana he duuɓi 3, mbo ɗiggi, mbo ɗiggitaa. O tarbini he makko duuɓi 2, o anndi Allah, o yekkitaa. Ko on saanga o rutti Saalum, ɗo saare mawnde nde rappata. Woni ɗo gonɗen hannde, saare mawnde woni saare Jaalalel. On maama Jaalalel, on sinci saare nde, ko lamndotoo ko. Eyi, tawi ko saare ɗimmere nde, maam Jaalalel Sow sinci nde. Bisimilla. Mbimi on, eyi, on mbo mbimi Ceerno Malal, on woni Saadu Abihi Sow, kam wonɗo ɓiɗɗo Ceerno Mouhamadou Ali mawɗo, joom kaawisaaji ɗi kuuɓataa. Darinooɗo mo janngina juulɓe, mbo feewna, mbo feewnita. O janngini ɗum Qur'aana, woni o janngini Ceerno Mouhamadou Maari Qur'aana he duuɓi 3. Mbo ɗiggi, mbo ɗiggitaa. O tarbini he makko duuɓi 2, woni 5. 3 o janngi, o tarbini duuɓi 2, o anndi Allah, o yekkitaa. Ko on saanga o rutti Saalum, woni gaay, ɗo saare mawnde nde rappata. Woni ɗo ɗo ngonɗen hannde. A faamii de? Eyi.
Alhamdulillah. Alhaji Malick, macha allah, ba tey ñu ngi ànd ak Thierno Samba Ba fale ca Kaara. Di leen fàttali tamit ñu ngi ci seen YouTube bi nga xam ne mooy Cabinet TV Tawfiq, Cabinet Tawfiq TV, macha allah, Cabinet Tawfiq TV. Ku ci mën a abonné wu rek, incha allah, boo duggee ci YouTube di nga ko gis bu soobee Yàlla. Boog sëriñ bi tamit jukkil nañu lu am solo ci sëriñ boobu nga xam ne ci la doon Cheikh Mouhamad Mari taataanee xam-xam. Moom nee na mu ngi doon jàngee ci benn sëriñ bu tudd Thierno Malal Saadu Abi. Kooku nag way juram mooy Mouhamad Ali Sow, moom moo ko jur. Ginnaaw bi mu ñëwee foofu noonu, jàng na ci moom alquran 3 at, mokkal ko, jaaraati ba mu gën a dëgër, macha allah. Gis nga, ginnaaw loolu, comme niñ ko baaxoon, nga xam ne sëriñ yu mag ñi biñ doon suñ doon jàng xam-xam ba pare, dañ ciy boole leneen li ñuy tuddee tarbiya. Mu defal ko li ñuy tuddee tarbiya, tarbiyaal ko, tarqiyaal ko, parce que tarbiya lu am solo la, Alaaji Maalik, ci xam-xam. Nee nañ, damay fàttaliku mag ñi dañuy wax ne nit bu fekkente ne am na xam-xam te yaruwul, mu ngi mel ni ñàngoor ju amul ay boñ. Waaw, xam-xamam du tekki dara, gis nga. Mais soo amee xam-xam ba pare nag yaru, di nga mën a jëriñ sa bopp. Boog mag ñi ñoom loolu lañ gisoon, gis nga. Ci la def li ñuy tuddee tarbiya, ñu tarbiyal ko fa, tarxiyal ko fa ci diiru 2 at. Waaw, ginnaaw ga nag, macha allah, bismillah.
Bisimilla.
Waaw, ci ginnaaw ba ci la ñibbisi. Mais dëkk bi, comme ni ko Seex waxee, ay dëkk maamam lañ. Ñu ngi ko tuddee koo xam ne papam la, way jur la ci moom, di tudd Jaalaleel. Jaalaleel amoon na beneen tur nag bu ñu ko daan woowee, xam naa seex bi moom jëkku na ko, xaw na koo xaw a fàtte, mais moom moo sànc dëkk bi, moo tax da nga dégg ñu naan Saare Jaalaleel. Saare Jaalaleel mooy kër Jaalaleel, moom moo sànc dëkk bi. Kooku way jur la ci Seex Mouhamad Mari Sow. Jaalale ak papay Mouhamad Mari Sow ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, Jaalaleel Juma la ak Géeleel Juma. Jaalaleel Juma moom yaakaar naa benn doom la amoon, xam naa Seex Samba mi dina ci ñëw gën koo leeral. Géeleel Juma nag moom moo jur Seex Mouhamad Mari Sow. Gis nga, te ma fàttali tamit beneen histoire. Mag ñooñu noonu ñoom ay murid lañu woon, ñooñu ay murid lañu woon, ñoom ñépp ñu ngi tarbi woon nee nañ ci sëñ Fallou. Bi ñuy tabax jumaa Tuuba bii, dégg naa bokkoon nañ ci ñi nga xam ne fii lañ doon jógee di dem di fa liggéeyee. Waaw, moo leen boole sax seen kër mooy kër Pa Mouhamad Sall bii ci càlleen gii, moo tax ñu nekk kër goo xamante ni diggante ñaari kër yi ratax na lool, macha Allah, ala kulli haal.
Jarama Oustaz Sow, a laɓɓini ɗon ko laaɓi e ɗemngal wolof he. Eyyi, nde o gayni ɗo on mbiɗen o arti, kono o artani tan de o jooɗi. Ko mbimi caggal ɗum o rutti ɗaɓɓoyde gande kanŋe ɗe gartira. Ruttima de, oɗo yeehi, o yeehi Fuuta Tooro Kanel, to gande kewɗe na pawodira. Fuuta Tooro Kanel, ɗo gande kewɗe pawodira, woni tegidira. He juuɗe Ceerno Alpha Ibrahima Wan, ɗo Qur'ana fassira, ɗon o firi Qur'ana ɗo makko kanko Ceerno Alpha Ibrahima Wan ɗo Kanel. E fannuji kewɗi teŋti fannu miras o andira. O jangi toon fannuji kewɗi, kono fannu miras mawɗo o, Mouhamadou Mari, omo jeyano e ɓurɗo waw miras ɗo e leydi he. Andi kañum miras wiyama kañum woni nisful ilmi, feccere gandal. Nde noon ina weeɓani. Eyyi. O mooɓi ɗen gande, o nawti saare mawnde, Jaalalel naaɓe mballita. A faami de? Eyyi, o ardi e Jaalalel naaɓe mballita, kono noon wona Jaalalel naaɓe tan. Yo Saloum fof, haa hankadi yo aduna o fof. Sabu hannde o yehi haa o waɗama arɗo fulɓe, ɗum o won ko ɗum firtata. Machallah. Mino salmina noon gonɗo o junngo ñaamam, mo ngannduɗaa Alimul allama, miɗo yiɗi ɗum Ceerno Abdoulaye Al Musaqqaf.
Al alimul allama. Al Musaqqaf.
Wallahi, si mi hanam weltore o nantinana kam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Par ce que o ɓeydanat kam ko korimi ko, addo saggita kam.
Wallahi.
Nde on noon ta ko kalanmi ko, minen fof kam ɓuri kamin anndi. Machallah, Seydi Diallo.
Machallah.
Aɗa duwane cellal e afiya.
Machallah.
Ceerno Abdoulaye, Ceerno Alpha Ndulla Diallo, Alpha Ndulla Ba, Dagga Jeeri o innira. Nden so dañi gandal no haani.
Machallah. Machallah. Alhamdulillah, Alaaji Malick, sëriñ bi indiwaat na tamit lu am solo. Nee na sëñ bi ginnaaw bu mu jógee ko Touba, bi mu jàngi alquran bi pare, ñu tarbiyal ko, tarxiyal ko, dafa wëññeekuwaat fii ci Saalum, ci dëkkam gii nga xam ne mooy Jaalale. Dafa wëññeekuwaat fii, ñëw fii, macha Allah, toog fi as diir, mais nag lu mu ci toog yëpp xelam mu ngi ci xam-xam, xelam mu ngi ci ne na dem yokkaat àlluwalam, na dem yokkaat àlluwalam. Ci la jógaat nag, laxasuwaat ba dëgër, demaat Fuuta. Xam nga Fuuta sori na Saalum lool. Ci la doxee fii ba Fuuta, dem ci benn sëriñ boo xamante ni mu ngi tuddoon Ceerno Alpha Ibrahima Wan Kanel. Ca Kanel foofu la jàngee xam-xam, fa la jàngee tafsirul Quran ba mokkal ko, jàngee fa xeetu xam-xam yépp, spécialisme nag ci benn domaine boo xam ne bu difficile la ci xam-xam. Boroom xam-xam yaa ngi may déglu, mooy miraas. Waaw, mooy héritage, su ma jumul, héritage moo gën a compliqué ci li ñu jàng. Mu ne moom sëñ bi joxoñ na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ne xaaju xam-xam, xam-xam boo ko doon xaaj ñaar, benn bi miraas moo ko yóbbu. Bokk dafa jëkk woon xam-xam boobu noonu. Déglu naa ci kàddu sëriñ bi, mooy sama nijaay Cheikh Abdourahman, mu ne am na benn waay bu miraasoon fii, soriwuñu dara, ci ginnaaw fii rek, mais miraas bu xaw a doy waar. Biñ ko indilee sëñ bi, sëñ bi da ko rectifier, miraasaat ko ci beneen anam boo xam ne ñi fa nekkoon ñëpp dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk ci gàttal daal, Cheikh Mouhamad Mari xam-xam da koo jékku woon. Li Baye daan wax rek, laqiyal abdu aynal ilmi. Waaw, jékku woon na xam-xam ala kulli xaalin. Ci fànn bi nga xam ne moo gënoon a difficile, moom la jàng ba maîtriser ko, ñëw fii. Man fàttaliku naa ak tuuti jamono ji muy tafsir fii, maa ngi koy fàttaliku parce que man moo ma yar. Maa ngi koy wax léegi benn ndongo fii ne ko ñaari seex ñoo ma yar, kenn ki seyxul islam la, keneen ki seyxu taqlidi la.
Sama maam ci wàllu sama papa, kooku wàllu traditionnel moom ci loolu la gënoon a aay. Néegam laa doon fanaan, su ma daan jóg maa ngi néegu Cheikh Mamadou Mari. Bokk loolu moom xam nañ ci dara. Nee na nag bi mu ñëwaatee fii, macha Allah, toogut, parce que yaa ayyuhal muzammilu, ku ko dégg doo dem jëli xam-xam bi pare ñëw di nelaw. Dafa dem yenu xam-xam bi pare, yëg ne nelaw jeex na, mu jël malaan yëpp tegee ko nale, fas yéene nag wesaare xam-xam, di ko jàngale, di ci waaraate, di dem ci dëkk yi, wa ma ila zalik. Boog incha Allah rabbi Malick.
Ngol woni ngol ɗo. Na heddi gootol.
Waaw, xam naa boo ñëwee ci boobu ñu mën a jël Cheikh Samba.
Eyi, na heddi gootol.
Macha Allah. Léegi ni ñu def rek mooy fàttali ñi seetaan ne ñu ngi fii ci Saara Jaalalel ci gàmm gi nga xam ne ñu ngi ko jagleel Mamadou Mari Sow, te Serigne Abdourahmane Sow daal di ko fi woote ren, mu nekk 27eelu yoon. Yéen a ngi ci cabinet Tawfekh TV. Kon ni ñu def rek mooy Oustaz Ahmed dañuy jox keneen, bu ko defee mu ñëw.
Moom nee na dese na benn Waaw, léegi bu ko jeexalee rek ñu jël Cheikh Samba.
Waaw, mu nga ko Laata boobu it incha Allah Serigne Thierno Amidou Diop tam dégg nañ ko fi incha Allah, moom du ñàkk dina ci yëkkati kay ay kàddu. Kon mën nga àggale ci bayit boobu incha Allah.
Bisimilla. Joni nde o arti ɗo e saare Jaalalel naɓe mbiɗen ɓe mballitama. Mbimi o jooɗi toon mo janngina gande Qur'ana defte men. O rewi he batte Cheikh Mouhammadou Binta, ceerno mum gila hanki men. Dañno ceerno goɗɗo haani mum yaa diigaan. On wiyete Cheikh Mouhammadou Binta. On mo leli ɗo heede cikkateje he. Woni kabri gonɗo e ladde he ɗo, mi yeehi ha toon. Cheikh Mouhammadou Binta kam woni mamirawo ceerno men, Ceerno Saydou Diallo Sow en, ɗum ɓe pasi oto en. A faami? Micro, eyi. Mbimi o rewi he batte Cheikh Mouhammadou Binta, ceerno mum gila hanki men. On noon ko joom kawisaaji. Eyi. Eyi, mbiɗen o jooɗi ɗon ɗo saare Jaalale mbo janngina gande Qur'ana defte men. O rewi he batte Cheikh Mouhammadou Binta, ceerno mum gila hanki men. On noon ko o joom kawisaaji kam Cheikh Mouhammadou Binta. Mawɗi. Ceerno Aali, ceerno mum woni seede men. On Cheikh Mouhamadou Binta, kam noon Ceerno Aali woni ceerno mum, Ceerno Mouhamadou Ali. Ceerno Mouhamadou Ali mo ngannduɗaa kanko woni jinnaaɗo Ceerno Saadu Abihi Sow toon to Digaan, kam woni ceerno Cheikh Mouhamadou Binta. Ceerno Cheikh Mouhamadou Binta noon, kam idii won ceerno Ceerno Mouhamadou Mari mo kaaleten o. A faamii de? Nde o yehi hoɗoyaade ɗo, hoɗoyaade mo, o ndaari peeñdi oɗo ganndo men. Kam Cheikh Mouhamadou Binta meeɗi hoɗoyo Ceerno Mouhamadou Ali, kono nde o ari ko peeñdi makko tan o idii laar. Kono noon nde ɓooyi, nde ko ndeen Mouhamadou Ali noddi mbo, habri mbo kaawisaaji firasata. O wi ɗum gila o immii gaay ga Saalum, no o wadda fof o firi ɗumin kam Cheikh Mouhamadou Ali, kam koɗo o. Nden noon o fuɗɗi anndu ndeke kat kam bo ari o wona tokooso. Eeyi, nden ɗo jooni Ceerno ngaccirten, dartinirten haala ka, baytuuji ɗi anndi ko ɗi jeetati, mi haali, walla ko ɗi jeeɗiɗi, mi haali nayi ɗi, na heddii ɗiɗi, kono ɗi ko e Ceerno Abdourahmane, après en ngartoyat heen goɗngol. Kono Ceerno Abdourahmane Sow, ɗen ɗum ñaaganoo Allah nguurndam juutɗam ngam barke Alquran Karim. Sabu ɗum ɗo o taarih, mi tonngu tan kono na yaaji. Sabu Cheikh Alpha Djiby, Ceerno Alpha Djiby, on ko e seernaaɓe Mouhamadou Mari jeyanoo. Kono o haalino he mum, o wi o Ceerno Mouhamadou Mari, o ko o hoodere. Kono noon lewru ndu nder mum. Ko o hoodere tan taw waɗi geɗe keewɗe ɗe ɓe njiyi e makko. No mawɗo o e heɓtinirɗo ɗum ni, woni Saadu, Sarif Saadu o, Wuldu Bo Hunna no heɓtinirno ɗum ni, Cheikh Alpha Djiby mo ngannduɗaa o, mo ngannduɗaa ko wali Allah mawɗo, o woni no nawdudu ɗo. O wiino Cheikh Mouhamadou Mari ko o hoodere, kono lewru na he makko. Walla ko o lewru, kono naange funtata e makko. Ngeen naange no woni hannde, oɗo Ceerno Abdourahmane mo ngannduɗaa, si Allah jaɓi, sen ngartii goɗngol, jottinen jimɗi ɗiɗi keddiiɗi ɗi mbaɗɗen e makko. Yo Allah okku ɗum cellal e nguurndam juutɗam, ziyaare yo Allah nawru mo yeeso. Machallah, en mbeltiima no bete, jaaraama, jaaraama.
Machallah, alhamdulillah, Alhaji Samba Ba, machallah, Ceerno Samba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, machallah. Malick ñëwaat na ci beneen tomb bu am solo. Nee na Cheikh Mouhamad Mari, ki njëkk a doon sëriñam, nga xam ne moo ko njëkk a dalal baax, mu ngi tuddoon Cheikh Mouhamad Binta. Kooku dégg naa fii la amee woon daara, fii ci kër Bungari gii. Ginnaaw ga dafiy jóge dem fële ca Cikkat, yaakaar naa sax fa lañ ko denc, rahmatullahi alayhi. Wala, macha Allah. Kooku nag bay na ci moom ay jeexantal yu bëri, yu bëri, macha Allah. Ci la xam nga xam-xam boo ci commencé rek, day mel ni kuñ joxoon butéelu lem, Te nga mar lool, commencé ci naan tuuti rek, ñu ne ko indi ko. Léegi nag ci la jógaat nag, macha Allah, dem nag di wër ba Yàlla baaxee ko nag xam-xam boo xamante ni bu wóor la, xam-xam bu dëgër, waññeeku ci dëkk bi nag di jéem a yeete, di jéem a jàngale, di jéem a jubanti, di jéem a orienté ñi nga xam ne ñoom ñoo jokkoon ci moom. Maa ngi fàttaliku fii dina doon am jenn jamono dañ fi fekk ay mag ñu bari dajaloo fii di zikar, zikar yu neex, macha Allah. Yooyu yëpp ci cadre tarbiya la ak tarxiya lañ ko daan defee. Te tax na daal ala kulli xaale, nee na tamit amoon na beneen sëriñ boo xam ne muy tuddoon Alpha Jibi. Alpha Jibi moomu nag waxoon na ci Cheikh Mouhamad Mari lu kéemaane, loo xamante ni àdduna yëpp war nañ koo xam. Damay faral di wax ne góoru Yàlla yi ñoom ñooy xàmmee góoru Yàlla yi. Loolu nag dimension la, faaw nga toll fa man koo xam. Boo ko xamul jarta weddi de, jarta weddi. Mu ne kooku Alpha Jibi moomu dafa xooloon Cheikh Mouhamad Mari, mu ne kii de mu may niru aw bidéo, mais nag làq na benn weer woo xamante ni bu am 12 fan, 13, 14. Xam nga jamono jooju weer bi day leer nañ. Loolu nag mu ngi ciy joxoñ suñu sëriñ bii nga xam ne suñu nijaay bii di Cheikh Abdourahmane Sow. Mu ne déedéet, wala sax mu ngi koy niroog moom mu nekk weer, mu làq benn jant boo xamante ni bu xasee fenk moom kenn du wax ne puusal ma xool, ñëpp a koy gisandoo, mooy Cheikh Abdourahmane mii. Boog yooyu yëpp ay isaaraat la yoo xamante ni ñoom góor Yàlla yi daan nañ ko joxoñante seen biir. Maa ngi fàttaliku rahmatullahi alayhi si Lamine Niass, ku mënoon wax la, mu ne isaaraatuna satta wa ibaratuna wahidun xawman wa kulluna ila zakal jamali yusiru. Xam naa si Abdallah dina ci ñëw.
Hakkunde he tan wonko idi mi inni hen ceernaɓe hewɓe ɓe keeɓi 20. Wonko wattindi ko ceerno innanmi hen. Ina waɗi yimre arabe wonde kadi pour yimɓe ɓe ganda mi waɗi hen bahsu ko ɓurodi seeɗa. Eyyi, pour goɗngol inchallahu taala.
Machallah.
Mi taƴ ɓe yimre nde ko puɗɗormi e Mamadou Mari, kono ceernaɓe he woɗɓe ɓe hen mi jopima ɓe hen, Ceerno Tafsir Malle en, ko ha Ceerno Alpha Djibi en.
Machallah.
Wattande nde noon ko ɗon kalmi he ceerno, ɗum ma en garo hen yeeso so Allah jaaɓi.
Nee na moom gëstukat la, kaatib la, baahis la. Nee na woy wii nga xam ne da koo tàmbali ci Cheikh Mouhamad Mari, tekkiwul ne ci Cheikh Mouhamad Mari rek la ko def, parce que da ciy def sëriñ su bëri ñu mel ni Ceerno Alpha Malle, Ceerno Alpha Jibi, ñoom ñëpp tudd na leen ci lii. Waaw, mais ba ci seen turandoo kii nga xam ne mooy Ceerno Alpha Ndour la fale ca Dagge Jéeri, ñoom ñëpp nee na tudd na leen ci. Nee na ala kulli xaalin xëy na insha Allahu rabbi su ko jot bi matee dina ko continuer bi mu gën koo yaatal bu baax, macha Allah.
Léegi ni ñu def mooy jox Cheikh Moussa.
Waaw.
Bu ko defee mu commentaire li nga xamante ne bii moo fi jot a jaar.
Incha Allah.
Bu ko defee ñu ñëw.
Incha Allah, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah maratu sania. Oustaz Malick, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Léegi sëñ bi wax nañu jaar-jaar sëñ bi, jaar-jaaram bi leer na bu baax a baax, ñu am kontaan bu baax a baax. Ndax bu ñu déggee si waxtaan sëñ bi, mooy sëñ bi fu muy commencé jàng ak fan la mujjee jàng, fan la jaar, ñu ñëpp xam nañ ko. Comme ni nga ko waxee rek, jàngkat moom boo commencé rek, commencement mën nga si tayal, waaye boo commencé nga jàng li rek, da ngay gis beneen bunt boo xam te ne nga lii war naa ko jàngat, lii tam war na ko jàngat. Foog ngay nekk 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 di jàng mboolem xam-xam yi. Comme ni nga ko waxee si biir waxtaan wi tamit, am na matière boo xam te ne moo gën a jafe fii te ñu bëri dañ koy sàggan tamit, mooy faraid, lu ñuy wax matière miraas. Ne mun nga dem si école yu bëri bëri, ay madara si bëri, pour nga am oustaz boo xam te ne moo koy jàngale, boo moytu ñaar nga fi fekk wala benn, ñaar wala benn. Ne man du muy fàttaliku muy jàng bu ñu doon jàngee Alfala, yaakaar na mudir moom moo fa gën a kii woon. Après mudir nag, après ñeneen ñoo xamante ne oustaz yi ñëwoon nañ si ginnaaw loolu. Waaye da ngay dem école yoo xamante ne sax doo am ku leen jàngal wàllu miraas. Kon oustaz yi sax dañ koy sàggane sax. Da ngay gis oustaz yu bëri yoo xamante ne bu ñu jàng sax duñ ko farataal. Benn si man mi dama ko doon daw ndax ayuma si bu baax a baax. Wallaahi loo tax instant yi fu ma nekk nii kuñaa sax maa ngi koy jàngat benn oustaz bu ñuy wax oustaz kii nii Abdullah. Moom ay na si baax a baax, maa ngi koy jàng. Comme ni nga ko waxee de, jàng di weesu. Man des fois guddi damay jël sama téere, man dem may jàngal jàngal bu leer nañ. Ña ngi si am kontante bu baax a baax. Kon bu ko defee rek, dañuy lay dolliwaat micro bi rek, ñu continuer si waxtaan bi bala ñu commencé julli tisbaar. Bu ko defee ñu jox ko suñu mbokk mi, yaakaar na moom tamit Samba Sow, moom tam mi ngi waxtaan si rajo bi fee ne incha Allah chaque dimanche. Chaque dimanche, xam na war nga ko xam, mooy émission pël boobu na Kër Seeni.
Incha Allah, bu ko defee rek nga ko jox micro
bi. Émission bi may dégg te xamul lu muy wax, di ko déglu rek te mënuma laa.
Mooy Cheikh Samba Sow.
Macha Allah. Incha Allah. Noonu am na solo. Xam naa nag tey ñiy seetaan, man maa leen waroon a traduire waaye damaa gàll. Xam naa Thierno Amidou moom a jàngalagul. Mais noonu am na solo. Kon dañ lay bàyyi rek Cheikh Ahmed nga introduire ko, bu ko defee ñu ñëw ci lim ñu indil. Su ko defee buñ julli jee nag, buñ ñëwee incha Allah ñëw ci Abdourahmane.
Incha Allah.
Bu ko defee ñu tëjee ko incha Allah.
Incha Allah.
Ci def témoignage ci moom wax.
Incha Allah.
Bismillah, mu ngi ko.
Boog Thierno Samba Sow, macha Allah, ñu ngi lay dalal ci cabinet Tawfekh TV. Macha Allah, di la jaajëfal parce que léegi lañ ko wax, biñ ko waxee rek macha Allah dafa joxe ne dinaa ñëw léegi incha Allah bu soobee Yàlla. Moom nag ci kër gi la yaroo. Sëriñ bi ci boppam mooy Cheikh Mouhamad Mari, maamam la. Abdourahman mii nga xam ne nijaayam la. Mu yaroo ci kër gi, taataane fi xam-xam, yàgg fi lool, xam fi lu bëri. Exactement. Wa ma sahidna illa bi ma alim na. Moom lu mu wax rek xam na ko parce que dund nag sëñ bi. Te nit ki nag boo koy seede, su fekkente ne dundoon ngeen, macha Allah, day gën a yomb. Boog Alaaji Samba, ñu ngi lay dalal ci cabinet Tawfekh TV, di la tàllal microphone, di la laaj kan mooy Cheikh Mouhamad Mari Sow. Macha Allah. Waaw, ci pulaar.
Auzu billahi min shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. E bandiraɓe, mi salmini on, goto fof inde mum e yettode mum. E bandiraɓe julɓe, kala ɗo neɗɗo hen wawi nan konngol am rek, miɗama salmina, miɗama juuro, miɗama accino hakke. Sabu haala weeɓani te mi wona gadorɗo en. Kono won ko gandanɗa hoore ma si ari e ma rek, forcé etoɗa. Eyyi, mi salmini on, mi juurima on, mi ziyaari on. Ceerno Malick Sall, mi salminima, mi juurimama, mi salmini Ceerno Ahmed Sow. Oustaz Abdoulaye Diallo, mi salminima, mi juurimama.
Oustaz Moussa Diarra.
Oustaz Moussa Diarra, mi salmini on, mi juurima on. Mina laara jam on. On namdima kam ko weli kam. Sabu si mi namdama e geɗe ceernam, e wasta ko kalmi hen, sabu wonno min guurduno. On inni gorko mo ganduɗa hoore ma ko gorko gando wondo, gorko deƴnoɗo wondo, gorko teynoɗo wondo, gorko cuusɗo reedu wondo, gorko cuusnoɗo ñaame wondo. Sabu ko waɗi ko mbimi noon, min gandirnomi ceernam hono Cheikh Mamadou Mari Sow ko jannginde. Janngingol wondo ko wondo meccal mum. E liggaade. O ñaama warñeende mum, o ñaama doole mum. So a nani o accirani ɓiɓɓe mum ko kala, ko yidde ñaame waɗi in. Sabu hay jofnde nayi o dañino. Kono himmeeji ɗiɗi mbaawa yahdu. Sa dañi himme Allah, a himmetaake jawdi. Kam noon geɗe Allah welno ɗum. Mi siwtori gorko gooto, garannoɗo ɗum mum ko mawɗo. O woni Baban Bokar Juka, biyetenooɗo Demba Nangaan. On ko waaji mum wondo, liggantonooɗo ɗum wondo. O meeɗi liggo haa o ari, o jooɗi. O wi ɗum Ceerno Demba, o wi ɗum naam. O wi ɗum, a, aduna de ko geɗe ɗiɗi. O wi ɗum ɗo ɗo ngonɗen hannde, o wi ɗum jawdi de ndi ɗo. O wi ɗum eyi, kono jawdi noon si dañaama ne, won ko heddi. O wi ɗum Demba, o wi ɗum naam, o wi ɗum jawdi e yettoore Allah ko ɓuri. Demba on wi ɗum, a, min de yettoore Allah ɓurani ɗum. O wi ɗum sen ɗaɓɓi aduna noon, eɗen mbaawi wasla akara. Demba wi ɗum, siik, o wi ɗum naam. O wi ɗum ko aduna ko de mi yaafiima. Mi fadi ko laakara. O wi ɗum en padi. Te on ne ko almuudo mum tigi wonɗo. Almuudo mum tigi wonɗo. Min njahdi e mum, min ngoni taalibaaji 17. Minen ngoni ɗo e daara he. A faami? Taw jiida e sukaaɓe mum rewɓe wonɓe ɗo. On tuma Ramatullahi mbo ɗo, ko Mboomri. Juma mbo abiti ko Boomel. E nder heen Su'aadu danaka ko entardu. E jooni mi fotna ɗon haa kaala hono ko kalmi ko e jolfe.
Tigi, machallah. Inchallah, machallah. Alhamdulillah, xol seddati na. Parce que Samba jukkil nañu lu am solo ci sëriñ bi.
Dañuy wax rek nit ki moom boo dundee ak moom, xëy na nga xam ci loo xam ne ku dundut ak moom du ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na moom fii la yaroo, fii la taataane xam-xam ci ron sëñ bi. Mais gis na ne sëñ bi nitu Yàlla la dëgg dëgg. Ku Yàlla joxoon xol bu yaatu la. Ku laabiroon la woon, ku mënoon a wuuf ñëpp, mënoon a xajoog ñëpp. Mu ne la ko gën a yem ci moom nag mooy dafa bëggoon ay nit di fi ñëw di fi xéewloo. Loolu nag lislaam ko njëkk a santaane. Jikkoy murid la, mais jikkoy lislaam la tamit. Xëy na murid ñi dañ ko copier ci lislaam. Nee na ku bëggoon la ñoo xam ne ay mbooloo yu takku di ñëw fii di fi xéewloo.
Bernde.
Yaa xam bernde.
Dafay fi sawen quoi.
Macha Allah, yëfu càlleen. Ku bëggoon joxe ñam la. Te yonent bi wax ci benn hadis bu am solo, Alaaji Moussa, nee na ku bugg yoon bu gaaw pour àjjana, del respecté ñaar. Saxaaba yi ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne ko fexeel ba bu ñëpp tëddee di nelaw, yow jógal di julli. Mu ne ko boobu fekkente ne jafe na, boo su la Yàlla baaxee am xéewal, dee ko joxe, masalan del bernde, del joxe ñam. Yoon bu ko gën a gaaw pour àjjana gisuma ko. Hadis yonente bi la bu wér këng la. Gis nga.
Fi yawmin
Macha Allah.
Aw Macha Allah.
Aw miskin za matraba. Gis nga de. Nee na mu ngi fàttaliku benn góor boo xam ne taalibe Cheikh Mouhamad Mari la. Te lu mu wax wallahi man seede laa ci, xam naa góor googu bu baax. Maa ngi koy fàttaliku bu baax. Soo ko daan gis rek nga gis ci moom nuurul islam, mooy leerul islam, mooy taalibe jooju. Te Mouhamad Mari Sow moo nekkoon sëriñam, mooy Ceerno Demba Ndangaan, mu ngi dekkoon fii kër bàccam fii. Mu ne kooku mus na ñëw ci moom benn jour ñuy waxtaan. Mu ne ko ah sëñ bi, alal de mu ngi fi, àdduna tamit mu ngi fi. Léegi nag dama la doon laaj, ñun ñu tànn àdduna wala ñu tànn àllaaxira? Mu ne ko nag dama jàpp ne suñu tànnee àdduna boo moytul mën nañ perte àllaaxira. Mu ne ndongo bi tontu ko ne fas yéene naa ànd ak yow ñu tànn àllaaxira. Mu ne ko man tamit fekk si naa la ci.
Macha Allah.
Loolu ma yaakaar naa ne sëriñ bu mat sëriñ Mooy def loolu.
mooy def loolu.
Gis nga. Mooy ñu tànn àllaaxira mooy lan? Ñun ñëpp ñu àndandoo fas yéene góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di def ay tere de santaanem, di moytu ay tereem. Lépp lu ñu mën a def lu baax ñu def ko, bu ëllëgee Yàlla baaxee ñu àjjana. Mu ne góor gi ne ko jox naa la loxo, fas yéene naa ànd ak yow ci lii. Kooku taalibe la woon xaqan xaqan ci Cheikh Mouhamad Mari. Ñoom xam nañ ko bu baax. Looy kaddu yooyu la doon seede ci pulaar, moom laa doon jéem a tekki nii, macha Allah.
Léegi dañuy def
Xam naa mënumaa yulli lépp, mënumaa wax lépp moom ni mu ko waxee, mais ala kulli xaalin moom boo dégloo pulaar bi da nga ci gën a jëriñuwaat bu baax, macha Allah.
Kon dañuy def mooy xam naa kon dañuy dem jëli sunu deuxième partie.
Waaw.
Su ko defee ñëwaat incha
Allah. Incha Allah. Léegi balaa boobu nag bëgg naa nga may ma tuuti.
Waaw.
Sunu nijaay ji moom tamit mu am lu mu ñu yullil tuuti ci sëriñ bi rek, incha Allah, tuuti rek, donte benn minute.
Waxtu jot na.
Waaw, jot na. Incha Allah boog nañ dem julli ji ñëw, incha Allah. Jërëjëf Alaaji Malick, macha Allah, macha Allah.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV. Ba tey ñu ngi ci programme bi nga xamante ne bi moom la ñu amal. Bu ko defee dañuy ñëwaat rek ci sunu deuxième partie. Di wax it fu ngeen di seetaanee rek ngeen abonné, incha Allah. Boo defee loolu mooy tax lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot, incha Allah. Kon Cheikh Ahmed, léegi da ngay ñëw tekki li la Buuba doon expliquer. Bu ko defee ñu door a ñëw nag ci deuxième partie bi rek ñu waxtaanee Serigne Abdourahmane mi nga xam ne moom moo waral yëf yi fii tey, incha Allah, ndax moom moo ko woote. Ca tafadal maskuran.
Alhamdulilah Alaaji Malick, ñëwaat nañ ci sunu plateau di ànd ak yéen ci cabinet Tawfekh TV. Ala kulli haal ñu ngi fii ci kër Jaalale, fas yéene ànd ak yéen ci ziyaara annuel bi nga xam ne dañ koy def chaque année. Ren mu nekk 27e édition, incha allahu rabbi, ñu fas yéene koo ànd ak yéen. Di jaajëfal nag waa cabinet Tawfekh TV, di leen ñaanal yokk ba yëg ko.
Amiin yaa
Ala kulli xaalin bay nañ seen lépp, bàyyi seen yitte, ñëw fas yéene ànd ak ñun, fas yéene taaral bés bi. Parce que lii nii duut loo xamante ni lu yomb la. Jël sa connexion, jël sa lépp, fas yéene koo tasaare ci àdduna ba ñëpp mën ciy jot. Loolu yaakaar naa ne amalun jaadun la, liggéey ju am solo la. Yal na leen ko Yàlla fay, def ko fi misaani xasanaatikum, mais yokku leen bi ngeen yëg ko, bu ëllëgee ñu am fi ay télé yu bëri yoo xamante ni cabinet Tawfekh TV moo koy moomal boppam. Ba tax na daal incha allahu rabbi ñu ngi koy ñaan borom bi yal na ko Yàlla def. Di ñëwaat rek ci as tuuti ci dundu Cheikh Mouhamad Mari Sow. Nga xam ne tey boo gisee ziyaara bi ginnaaw Yàlla, Mbir mi fa la sokkee ko, sabab bi mu ngi soxee ko ci loxol Cheikh Mouhamad Mari Sow. Déglu naa ci sama nijaay Ka Abdourahmane, mu ne mag ñu bëri ñoo xam ne ay taalibeem lañu woon, dañ ko doon wax ne Cheikh buggu nañ ñu gàmmu. Mu ne leen gàmmu gi jotagul, borom gàmmu baa ngi ñëw. Incha Allah keroog wax na ko ci émission bi, mu ne leen xaar leen ba borom gàmmu bi su ñëwee di ngeen gàmmu ba doyal. Maa ci yaakaar naa ren mooy 27e édition. Boog sëñ bi lu mu waxoon ñëw na. Ba tax na daal loolu lu rafet la. Mais sunu kaw Buuba mooy Buuba Jàllo, ndekete fi mu toog fii moo ñu gën a jekku dundu Cheikh Mouhamad Mari Sow. Parce que Alaaji Mari loo gis rek dafa am sabab. Nit ki bu jógee wuti xam-xam rek am na lu ko ci puus. Mu ne nag sëñ bi lu taxoon mu jóg laxasu dem wuti xam-xam, dafa amoon fii ci tund bi koo xam ne Yàlla da ko moomoon. Nit ñi xaw koo négliger, xaw koo sàggane. Mun na nekk nag ci ñaari anam, mooy ñàkk xam niñ koy waajale wala négliger ko sax. Mu ne loolu mu gis ko daal, affaire bi métti ko lool lool. Affaire bi yéem ko. Mu waxtaan ak xelam ne man daal wax dëgg Yàlla jot na ma laxasu dem wuti xam-xam. Gis nga boog suñ la doon laaj Cheikh Mouhamad Mari lu tax mu jóg, jóge ko Saalum dem ba Digaan ca Bawol, jóge ko fa dem ba Fuuta di taataan xam-xam, ndekete lii moo ko waraloon, parce que li kulli shay'in sababun. Gis nga, nee na lii nii bi mu ko arrivé rek dafiy jóg dem Kër Taybe. Kër Taybe ay nijaayam fa lañ ne. Loolu nag xaw na niroog histoire, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu demee bi am problème ci néegu baayam fale ca Makka, dafa dem laxatu ji fale ca Madinatul Munawwar, mu nekk néeg goo xamante ni ay nijaayam ñoo fa dëkkoon, yaayam nga xam ne foofu la dëkkoon. Ba mu fa demee, nee na ku ko njëkk a may soxna, masalan soxna bi mu njëkk a denc, mooy Kër Taybe gii la ko jëlee woon. Mu ngi ko jëlee woon ci benn mag boo xamante ni taalibe sëñ Fàllu la woon, mu tuddoon Malal Baye Sow.
Malal Baye Sow.
Malal Baye Sow kooku taalibe sëñ Fàllu la woon. Déglu naa fi seex wax ko waxati ko ne kooku ci sëñ Fàllu la jokk woon, ci moom la tarbiyu woon. Sëñ Fàllu ñëw na ba fii Kër Taybe fii ci néegam. Sëñ bi nettali na ma ko fii.
Macha Allah.
Ba kooku ko moo ko njëkk a may soxna. Ginnaaw ga nag mu jóge fa nag waxtaan ak nijaayam. Kooku woon kon yoon daal war ngaa mën a génn dem wuti xam-xam. Mais ànd ak loolu lépp tamit amoon na ñoo xam ne suñ tuddee Mouhamad Mari rek war nañ leen tudd. Parce que li ñuy wax, boo gisee l'islam tey yaatu ba ak si Sénégal, suñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga teg ci Aboubacar Siddiq wala Omar ibn al-Khattab wala Ali ibn Abi Talib, gis nga, wala Ousmane ibn Affan. Diine ji tamit damay faral di wax ne ñaar rek ñoo koy doxal. Kenn ki day yor xam-xam di ko jàngale, keneen ki yor alal ci poosam, projet bu taxaw mu financé ko. Waaw, loolu nekk lu am solo.
Comme Omar ibn Khattab.
Comme Omar ibn Khattab wala comme Aboubacry Siddiq wala comme Ousmane ibn Affan.
Aboubacar Siddiq
Parce que sëriñu daara bi wala sëriñ bi ci boppam yenn saa yi loxoom du jot ginnaawam. Su ko defee bu amee nag ñoo xamante ni projet bu taxaw ñoom ñoo koy financé, su ko defee loolu mooy avancé loo mbir mi. Te Yàlla boole woon ko ci ay mag yoo xamante ni ni saxaaba yooyu lañ meloon. Buggoon seex bi lool, buggoon ko lool, macha Allah, nga xam ne guddi ak bëccëg boo doon ñëw fii, lum guddi guddi nga fekk leen fii, lum naaj naaj ñu ngi fii ak sëriñ bi.
Macha Allah.
Saa yu jógee jógandoo ak ñoom. Fii presque mën naa la wax ne chaque jour ñoom dañ doon gàmmo, parce que gàmmo mooy lan? Daje di tudd Yàlla subhaanahu wa taala, di jéem a wax jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku naa fi ay guddi yoo xamante ni ay daayira yu bëri lañ doon def fii, zikar yoo xam ne foo toll ci diiwaan bi yaa ngi koy dégg. Boog ñooñu mën nañ ci jukki koo xam ne mu ngi mel ni Cheikh Male nekkoon fale ca Cëriya, mooy Biram Njacca, sunu maam jooju nga xam ne boo doon tudd Cheikh Mouhamadou Mari sax day jooy, bu déggee turam rek jooy na. Bu daan ñëw fii ndeysaan day jooy ba gàmmu gi jeex. Kooku ci taalibeem yi nga xam ne dafa am lum def ci moom. Boo fa jógee dem fii kër seeni mooy Cheikh Ibrahima Sow, ah mooy Cheikh Ibrahima Samba Sow. Kooku tamit cheikh la. Xam nga ñoom ñun sunu cheikh ba duñ leen tuddee cheikh, mais siix la ñuy wax, siix. Siix mooy seex rek, baatu arab bi rek lañu wëlbati noonu. Kooku tamit macha Allah moom mu ngi tëdd fii ci wetam, mooy Cheikh Ibrahima Samba Ba, fale ca kër seeni mooy kër Demba. Fii la tëdd ba dafa waxoon ne ba saa yu génne àdduna nañ ko indi ci wetu sëriñ bi fii. Mu ngi fii sunu ginnaaw fii. Boog ak ku mel ni Cheikh Ousmane fii ci kër Taybe, ak Cheikh Ilo Xamoon naa ko bu baax, moom tamit ci Kër Taïba la dëkkoon fii. Ak Cheikh Demba Ndangaan mii nga xam ne Ibrahima Demba, nga xam ne sëñ Samba junj na ko léegi ci waxtaanam. Ñii daal mën naa wax ne ñoo gënoon a ràññeeku ñi doon ànd ak sëriñ bi. Bari na nag ay taalibe, parce que fii ci Saalum néew na fooy dem te doo fa fekk ay taalibeem. Yemu woon fii rek, mais da doon laxasu ànd ak ñooñu nga xam ne ay taalibeem lañ. Ñuy wër ci dëkki dëkkaan yi, wër di jàngale, wër di yeete, wër di laaye biir ñi nga xam ne ñooy population ñi dëkkee ci dëkk yi nga xam ne moo jege Latmingué. Boog yooyu yëpp nekkoon ci seeni activité, nekkoon ci seeni nasaataat yoo xamante ni ñoom ci loolu lañ dundoon, loolu lañ yar seeni taalibe, loolu la ñu yar tamit seeni doom. Boo ñëwee nag ci Cheikh Abdourahmane, lu yéeme mu ngi fa diggante sëriñ bu mag bi ak Abdourahmane, mooy diggante wayjur bi ak doom ji. Alaaji Maalik, ñun ñëpp xam nañ ne ñun ñëpp ay saalum saalum lañ. Saalum li fi gën a dox mooy mbéy. Boo amee say doom, li ngay ñëkk a xalaat ne bu ëllëgee suñ màggee man laa noppal ci tool yi. Cheikh Mouhamad Mari dem bi am 70 ans. Parce que bi muy am Cheikh Abdourahmane boobu mag la. Ba mu ko amee ne kii bugguma mu sàmmal ma. Déglu rek wax ji. Bugguma mu xëyal ma tool wala mu gontul ma tool. Ñu ne ko boo Cheikh loo soxla ci kii? Mu ne kii lenn laa bugg ci moom, mu dem taataani xam-xam ñibbisi. Mission bi may doxal mu man koo yëggali bu ëllëgee suñ ma gisul.
Allahu akbar.
Mag ñu bari dégg naa jamono jooju dañuy wax ne est-ce que Cheikh yi, est-ce que yaa ngi seetlu li ngay def? Benn doom bu góor nga am. Amul lenn loo ci yéene ci moom lu dul na dem jàngi, yow ku lay béyal, su ko defee nga nekk fii ci tool yi di sonn. Sama yaay man mooy taawu kër ga, daan na ma nettali mu ne ma moo doon womatal papam. Moom ak moom ci tool yi. Nawet bi mu daan commencé, nawet su commencé ba nawet wàcc, moom ak moom ci tool yi. Sama yaay mii nga xam ne mooy taawu kër gi, mooy Seyda Mariam Sow.
Macha Allah.
Boog Abdourahmane ñu jëlee ko fi yóbbu ko Dakar, mu dem jàngi xam-xam. Mais gis nga bi mu ñëwaatee Alaaji Malick, li sëriñ bi soxla woon ci moom am na ko.
Am na ko, wallaay ndeysaan.
Bi mu fi nekkee, amoon na ñoo xam ne ñoo doon volonté wu bu waxtu liggéey jotee ñu jóg liggéeyal ko. Dëkk ñoom Samba mii, maa ngi fàttaliku ay ati at ñoo doon béyal sëriñ bi fii ci toolam bi fii ci ginnaaw kër gi. Kër Taybe noonu, cër yaag noonu. Nawet bu daan jot moom du def dara, ñoom ñooy jógee ko seen dëkk ya ñëw béyal ko tool yi ba mu set wecc, su ngóob jotee ñoo koy góob, indil ko dugub bi tegal ko fi. Te loolu ba bés ni ki tey mu ngi continuer. Ba bés ni ki tey chaque année ñii dañuy créer benn toolu daayira. Dëkk yëpp ñoo fi daje, macha Allah, béyal ko sëñ Abdourahmane.
Macha Allah.
Boog dafa mel ni moom li mu bëggoon ci Abdourahmane am na ko.
Am na ko, Yàlla may na ko.
Yàlla may na ko. Boog liñ ci déggee rek, boo jëlee say njaboot jox leen Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala da la koy delloo ci anam bi gën a rafet, na nga ko ko joxee woon.
bi gën a rafet Macha Allah.
Xëy na séntu wu ci woon lii, l'islam rek la ci séntu woon, mais tey am na ci lii.
Ak tamit def te Yàlla taxit.
Def te Yàlla tax.
Bi rek lay tekki après.
Mandarga gi lay tekki mboog. Boog ala kulli xaalin daal, Alaaji Malick, lii daal bëggoon nañ ko ci yokk parce que sunu nijaay bii moo nu wax histoire bii.
Macha Allah.
Mboog moom tamit mu nekk lu am solo, ñu ngi koy ñaanal Kaw Bouba Diallo, yal na Yàlla yokk ko, macha Allah.
Amiin, incha Allah.
Macha Allah.
Léegi dañuy introduire nag ku ñuy war a indil ci sëñ Abdourahmane.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee ñu
Foofu moom am na ñaari élément yoo xam ne kenn ku ne bu waxee ci Abdourahmane, mooy téere la ci wax. Mooy Ceerno Samba Kër Seeni ak Cheikh Abdallah. Ñoom ñaar ñu ngi nii. Léegi xam naa dañuy njëkk a jox microphone bi Ceerno Samba. Su ko defee mu waxal ñu kan mooy Abdourahmane. Macha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Eyyi, mi salmini on kadi e laawol goɗngol. Mi salmini on, mi juurima on. Sabu o noddiri kam ko nganndanɗaa hoore ma, e koko welatami, sabu koko paarnoomi, koko njiɗmi. So mi noddiraama sifaade homo woni Ceerno Abdourahmane, ina heen waawi haal ko heewi. Ceerno Abdourahmane woni mo nganndanɗaa hoore ma ko gooto gorko e baay mum, dariiɗo darnde nde 100 ɓiɗɗo gorko waawaa daro. Ɗum koko ceediimi. Sabu Ceerno Abdourahmane, ko min ngoni ko ɗo e galle baamum he ɗo njanngumi ko njanngumi ko. Si mi wii miɗa ɗum anndi, wallahi miɗa ɗum anndi.
Minen so min ngondatno hay basa minen ndentanno en ɗo min lelloto. Basa gooto minen ndentuno e Ceerno Abdourahmane. Allah waɗi ngonmi ɗo haa njahmi, kamo kontini. O immiima ɗo, o yahi Dakar. Mbo jannga, mbo jannga haa waɗi ñande o ari ɗo, in hawriti ñamma, gorkaajo o, ceerno o mbo dañi ndimu, mbo dañi ballal Saare Taybenaaɓe e tundu o. Ɓe ɗum ñalli soñan, jooɗi haa naange muti. Gawri ndiya ndi huma, ndiya humaaka. Jooni Abdourahmane nde tegi saako, o tawoyi ɓe gese. Kam no mbo liggoo. O woni heen haa ni no ɓe ƴeeŋi. Jooɗi hay janngo men nde ɓe njehi haa ɓe pottindiri gawri ndi. O wi ɗum baaba, o wi ɗum naam. Ɗum baaba, o wi ɗum naam. O wi min noon ɗum ɓuranaani kam. Accu mi ara mi jooɗo heede ma. Min tan dañɗa, a alaa ligganiiɗo ma. Hannde laar ni no ɗum wayi. Mi wonde to hannde, mina jannga, waɗat ko in woni, ina wayi addu mi wi'eede won ko. O wi Ceerno Abdourahmane, kala ko mbaawɗaa kam waɗan he aduna, si wonaa janngande kam, a waɗanaani kam ko njiɗmi, te a waɗanaani kam ko keɓataa du'a. Ndeen, Ceerno Abdourahmane hibbiti, rewi e yamiroore baay mum. Nde o rewi nde e yamiroore baay mum, o yehi haa o heɓi ko hono ko baay mum yiɗnoo ko. Sabu baaba mum immiima he aduna, Abdourahmane o, caggal mum ceeɗuɗi ɗiɗi o ceeɗiɗi Dakar mbo ɓeyda jaŋde. O udda galle o, o yaha Dakar, o wona toon mbo jannga haa celle pota o arta. Ngo gommo ngo njiiɗaa, ngo woni ɗo, ina wayno minen cosi ngo. Ina wayno minen cosi ngo. Baay mum nde immii he aduna, in tolni tan ko lewru walla lebbi ɗiɗi. Min Samba Ansata immiimi, ngarmi e Ceerno Abdourahmane. Mi anndaa ko Allah lonngini min in, walla ko sabu on jamaanu taw sukaagu na heewi doole. Kono nde immiimi ngarmi, miijiimi ndaarmi ɗum, mbimi Ceerno Abdourahmane, o wi kam naam. Mbi ɗum mi weeɗiima junngo, mi hesɗintiniima e ma. Baabam, baaba ma janngini kam ko njanngumi ko. Mi yahataa ɗo goɗɗum hina hesɗintinoyo si wonaa he ma aan Abdourahmane. Nden aan Ceerno Abdourahmane, min ko aan doyi kam senngo fof senngo. Te a matii kam ceerno. O wi kam bisimilla ma. A faami? Hay gooto e amen addaani debbo e suudu. Mo arti jaŋre, jamaanu dabbunde. Mbi ɗum Ceerno Abdourahmane, o wi kam naam. Mbi ɗum ko cohlumi ngara mbaɗana kam hirtaano. Yidde Allah waɗata en. Itan o immi, mo immodi e Mbay Juma, Haɓlaay Ñabu, Allah yurme Amadou Kumba. A faami? He Fara Njaay e Bacci Ɓora. Ɓe kaɓɓi saret mumen, ɓe ngari saare amen. Ɗo mi ibi waɗ hirtaano. Nde min kirtingo ɗoon, haa hirtaano ngo tasi. Ɓe ngartoyi. Ba Demba, on mo mbiɗa almuudo Sih Mamadou. Mi foogino almudaaɓe Sih Mamadou fof. Hono Ibrahima Demba Ndangaan e Ibrahima Birom Njacca, heewaano ɓe potno ɗum yiɗ. O nani no wi ɗum Ceerno Abdourahmane ngo hirtano ngo, nanmi on kirtingo Saare Demba kirtengo ɗo. O nelani min. Min immi min ngari. Minen ngoni jikratnooɓe ɓe, Abdourahmane woni baajotonooɗo o. Minen ngoni sukaaɓe tokosɓe. Kono Allah huccinaani min noon, minen ne won sifaaji, ko minen ɗoon Allah huccini min. Nde hirtaano ngo yawti, o mawɗo bijji haawa wi Abdourahmane kirtanii min. Ayi, koni geɗe sukaaɓe. Kono Allah mo min fooɗana yimɓe ɓe. Min ngari min kirti toon. Min nodda ɗo galle ngatam moƴƴo. Ɗo saare Bungaari. Tamo min kirti ɗo kirteli keewɗi. Min ngoni heen haa waɗi jamaanu. Saare amen nelaami ɗum hitaande wonde o ari ɗo. O mbo ɓe mbiyta Ousmane Taalibe.
Saare Demba. O woni hannde Hamdallahi. Baaba mum laari kam haa ɓooyi, wi kam Samba, mbi ɗum naam. Baaba mum wonano giirawo amen kam hiccuno men. Hay mawniɓe mum ɗiɗo, miñiɓe mum ɗiɗo kecci kam. O wi kam Samba o mo ngonduɗaa kam mo yoni. Wallahi mi ɗum doyli, hono mbaɗanmi haa mi jebbilo, mbi ɗum ndaw ko weeɓi. O wi kam hi, mbi ɗum wallahi ndaw ko weeɓi, Amadou. O wi kam njehen mi jebbiloyo, min ngardi ɗo ɗum. O jebbili he mum. O woni ceerno mum. Min mbi anndi no mbaɗeten? Ɓe mbi kam, ɓe mbi mbaɗen, mbi ɓe mbaɗen daayira. Ngo gammo ñande ngo sosi ngo wiya ngo waranaama. Ko e ñalaande Laylatul Qadar. Ngo sosi. Ngo sosi. A faami? E Laylatul Qadar. Nde jooɗi haa jooɗi haa ngo yawtoyi. O wi mbaɗen programme, mbaɗen in gammo. Min mbi ɗum ceerno bisimilla etoɗen. A faami? Min eti. O noddi yimɓe. Dabbunde weeti. O wi min jooni noon galle sakkitte. Tibete. Samba Ansata mbi ɗum naam, o wi kam mi alaa mbo wonaa ano. Mbi ɗum minne mi haala kala nananɗo kam. On tuma sukaaɓe saare amen ɓe fof kucciti hantin jebbilaade. Ɓe ngoni almudaaɓe. Mi kam ni maɓɓe ceerno wi njehen mbaɗen nanngam. Si min ngari min mbama biri, min coppa gawƴe, min cakkito on jamaanu taw tanta waɗetaake ko mbaareeji gawƴe min mbaɗatno. Min coppa hakkunde o e paka kan pasumor dosɗe ɓulɓe min ngadda min ñiɓa. Min ɗoftotiri e mum ɗoon. Min ɗoftotiri e mum. Haa minen, min o Samba Ansata kaaldaɗo mo watti wiyee Abdourahmane Sy rewi ɗo wiyee Ceernel Saare Dembanaaɓe. Ceernel Saare Dembanaaɓe, Ceernel Saare Dembanaaɓe. Min bisimilla. Nden noon yettere Allah. Sabu o mettaani ɗoftu. Ko gorko jaambaar, ko gorko cuusɗo reedu, ko cuusɗo ñaame. Te min anndi ko gorko ganndo, ko jaajɗo. Ko baaba mum hollirnoo ko, wallahi in woni. In woni de. Wonaa gammo wooto o dañi, ko gammooji, gammooji o dañi. Sabu saare amen min njehi haa min mbatti gammo. Njamme, mbimi ɗum njehen mbaɗen hirtano Njamme. O wi kam to ɗo, mbi ɗum njehen, kaayu ɓam ngoni toon. Min ngari min mbaɗi hirtano Njamme, ngon yehi haa ngo watti waɗ gammo. A faami? Eeyi. Malick Oumar ko batindiiɗo. A faami? Nde min immi ɗoon Njamme, min njahi, njahami seekre mawnam mbo diwto. Miñam, ɓiɗɗo mawnam mbo diwto. Mbi ɗum Ceerno Abdourahmane, o wi kam naam. Mbi ɗum minam a wayni ndiwtungu seekre. O wi kam eey, mbi ɗum eey, taw ko ɓiɗɗo Seek Adama diwtoto. Mbi ɗum hono mbaɗata haa njehen? O wi kam njehen alkemes. Allah waɗi alkemes o dañi ngantu, o wi kam na waɗi cuddungu cikkat jeeri. Mi on ɗon mbaalatmi galle Jibi Barkiyel, si weeti aljuma saret arana kam. Mbi ɗum bisimilla. O waali ɗon weeti, mbimi koto am Adama kaɓɓine saret njaha noon Abdourahmane cikkat. Ɓe ngarani ɗum. Ñande ɓe ngarani ɗum on tuma anndi fulɓe ni no mbayi ni aljuma. Min ñallidi ɗon e naalankooɓe wambaaɓe mbaali yim. Enen mum ngondi ɗon. Ñande mi tottanma heen miijo, mi tottanma heen huunde wootere ko haawniinde. Ñande o ari, jooɗi haa jemma ɗo tagi saak mum o. Jamma seekre, sukaaɓe seekre ngu kefi ɗon saak mum ngujji mo jemma. O mawnam Seek Adama riwotire man haa ɓe liɓi saak o. O arti. Min mbalti ɗon haa weeti. Samedi, fariiɓe ngoni ɗon haa takkusaan juulaaɓe njahi. Jooɗi haa min njuuti futuro. Mbi ɗum, Ceerno Adama, Seex Adama, o wi kam naam. Mbi ɗum anndi ko cohlumi, o wi kam, mbimi ɗum peeja feere, nodda saare nde, sen njuuli futuro, ngara onon naalankooɓe mon njahi, min ne mi addana on naalankam. O wi kam eey, mbi ɗum aha. Mbi ɗum o waɗa ko waaji on. Nde min njuuli futuro haa paari, o wi mawɓe saare ɓe, mi sohlu ngaron galle ɗo. Samma mbo ardi ɗo, Abdourahmane Sarr Jalalel, o ara o waajo kam ne. Allah walli min nde min mbetti basaaji, min njooɗi. Min ngoni e ngon hirtande, hirtango amen tasi. Nde min kentino, njeeɗiɗo njebbili e mum ɗon e on kiikiiɗo. Jeeɗiɗo jebbili e on kiikiiɗo samedi. Min ngartoyi ndiwtungu yawti. Jooɗi haa e dabbunde weetoyi, mboy wuuri heen. Nde min njahi, min njaadi, baadumi ko Samba kadi ɓiɗɗo mawnam, he Malick Oumar e kam Ceerno Abdourahmane. Ñande min ngari, nde ɓe nolani min, nde min ngari, min njotti jamaanu futuro, ɓe mbi kam mbaraangu mum nguni ni, dammuwol. Damni mbawandi to dow. Mbimi ɗum Ceerno hono way, wi kam ya mbaɗa, ya hirtoy ndi, yaami kirsumi ndi haa paari. Min mbaali ɗon haa weeti subaka, min mbi ndawa, ɓe mbi min alaa.
On ñalta, min ñalti haa kiikiiɗe. Ñamma, nde ɓe ngari ɓe njebbeli, nde mbindi ɓe taw ko ɓe 35 tawti njowɓe, ɓe ngoni 40 taalibe. Ɗo no heɓri funnaange. A faami? Gammu ngo ngo waɗatno, min idii wi kore jam mbaɗen daahira. Sabu taw doole ngala. Kono Allah rek mbo jogii doole. Taw doole ngala. Si min ngari min mbaɗa be'el amen, e ceeɗayel amen min ngadda min mbaɗa ɗum ko dañi fof waɗa heen. Kono taw doole ɗe ngala. Abdourahmane ko maayo ngo nganndanɗaa hoore ma, sa naati he ngo keɓiɗaa he ngo lumbo, si tawi Allah ɓuraani ma wallu aɗa waawi yoolo. A faami? Ko nganndu-mi ko e Abdourahmane. Ko nganndu-mi ko e Abdourahmane, yurmeende nde nde o jogii, moƴƴere nde nde o jogii, yidde nde nde o jogii, yaajande nde nde o jogii. Wallahi azim, sinno kono jawdi o ɗaɓɓatno tan no hannde wonaani. E nden noon min, ko ɗon tan, hono wiyetee, haalam tolnoto e njaafoɗon kam noon haa goɗngol. Sabu ɓernam nde dal ɗiɓi wano ko jiiɓoto seeɗa. Jaaraama, jaaraama, jaaraama. Moƴƴi.
Machallah, Cheikh Samba. Alhamdulillah, Alhaji Malick. Kaddu yi matale na. Yaakaar naa lu mu fi junj ci ay kaddu yu rafet, mënuma tënkandoo lépp, mënuma waxandoo lépp. As tuuti rek laa ci comp. Parce que wax na lépp, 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 lépp. Waaw. Gis nga, li mu ngi may fàttali bi muy wax diggante yonent bi ak Aboubacar ni Siddiq, wala diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Gis nga, Serigne bu ne rek dina am koo xam ne Yàlla da koy booleeg moom pour mu xamle ko.
Pour mu xamle ko, wala dëgg la.
Kii nii moo xamle Thierno Abdourahmane. Kii moom moo xamle Thierno Abdourahmane. Mën nañu wax ne kii mooy Cheikh Ibra Abdourahmane. Wallahi. Li mu wax ni lu wér këng la, man seede laa ci. Parce que fàttaliku naa li muy wax lépp. Moo ko njëkk a yëkkati fii ne ko kaay ñu dem kër Demba nga defal ma fa benn waxtaanu diine. Lan la ci namoon? Yàlla dong ak wone kan mooy Abdourahmane. Parce que xam na ko, nee na depuis buñ nekkee ci daara ji, nee na ñoom ñaar ñoo bokkoon benn lal buñ doon fanaan. Ñoo bokkoon benn lal buñ doon tëdd. Gis nga? Ñoom ñoo bokkoon benn lal buñ doon tëdd. Bokk nee na moo ko njëkk a woo fii, mu ne ko nañ dem kër Demba nga defal ma fa waxtaan. Mu ne ba mu defee waxtaan bi, waxtaan bi ni mu jàllee ak ni mu réussir, bi ñu wàññeekoo fii, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay taalibe Cheikh Mouhamad Mari, mooy Ceerno Ibrahima Demba Ndangaan ak ñoom Cheikh Samba ñooñu, ñu ne ko dégg nañ waxtaan bi nga def fale ca kër Demba, ñun tamit incha allahu rabbi bugg nañ nga defal ñu fi waxtaan fii. Mu defal leen fi waxtaan. Gis nga waxtaan yi di dàqante nag. Ba mu paree fii rek waa kër bu ngaari woo ko, ne ko ñun tamit soxla nañ nga defal ñu waxtaan. Mu ne ci nii lañ xamlee Ceerno Abdourahmane. Te ginnaaw Yàlla sabab bi lépp mooy Ceerno Samba mi doon wax lam. Ceerno Samba Sow, kër seeni. Nee na mu ngi fàttaliku mbir mi bi muy door. Jamono jooju noonu doole bariwut. Melut nii. Ñoo doon jógee ko fii dem ci àll bi, gor fa ay bant, wut fa ay jën, ñëw samp ko fi, def ay baas, def ay lampe pétrole, ay lampe verre yooyu nga xam ne moo amoon démb. Ci loolu lañ dooree gàmmu gi. Maa ngi koy fàttaliku 97. Ñu ngi ko njëkk a def ci jouru laylatul xadri ci weeru koor.
Macha Allah.
Junj na ko léegi moom Cheikh Samba. Gis nga. Ba tey gis nga fi ko Yàlla indi tey. Nga xam ne booy liggéeyal Yàlla, jarut ngay ragal dara. Parce que boo nekk ci moo lay fayal boppam. Boog boo nekkee ci yoonu Yàlla bu ragal dara. Nee na encore, moom moo njëkk a yeeslu ci Abdourahmane ginnaaw bi papam génne àdduna. Motul une semaine, mu ñëw fii fekk ko fi mu toog. Mu ne ko bés ni ki tey, sa papa moo nekkoon sama sëriñ, ci moom laa doon jàngi alxuraan. Gisatuma ko, jox naa la loxo, fas yéene jaayante ak yow. Ñu fas yéene àndandoo dundu lislaam. Nee na moo ko njëkk a jox loxo fii pour jaayante ak moom. Boog yooyu yëpp ay yitte la yoo xamante ni ay dimension yu xaw a kii daal, yu xaw a dëgër, yu xaw a fort. Macha Allah. Beneen bi ci topp, nee na daal Abdourahmane bu doon résumé kan mooy Abdourahmane, ne nit la koo xamante ni nit ku yiw la, nit ku baax la, nit ku sell la, nit ku yaatu la, nit ku laabiir la. Te nee na rajul xaqiqi la. Xam nga li Baay Faal yi di tuddee rijaal.
Rijaal, waaw.
Ñu bari dañ koy wax te duñ xam lan mooy rijaal. Rijaal mooy koo xam ne ar rajul mooy koo xam ne dafa dajale lépp loo xamante ni jikko ju rafet la, mu nekk ci yow rek, kooku rajul lañ koy tuddee ci arab.
Macha Allah, rajul.
Bépp jikko ju baax joo xamante ni séentu nañ ko ci jullit, séentu ko ci doomu aadama, bu dajeeg yow rek ñu tuddee la rajul.
Ba tax na Serigne Touba ñi ko waroon ñu leen doon tuddee ay rijaal. Ñu leen di rijaalullah. Nee na Abdourahmane ci góoru Yàlla yooyu la bokk. Ku ñeme la, ku jàmbaare la, boroom xam-xam la, ku yaatu la. Mu ne taxaw na taxawaay goo xamante ni junney nit mënuñ koo taxawee. Junney nit mënuñ koo taxawee.
Macha Allah.
Moom mu ñëw taxaw taxawaay googu fees place bi dal. Te ci tund wi ñu dëkk Alaaji Maalik, damay faral di wax ne yenn saa yi ab Seex xanaa moom duy sonn. Koo xam ne guddi ak bëccëg mu ngi ci oto yi. Gis nga oto bi bi mu ñëwee ba tey, yaakaar naa ne amul benn bés bu muy noppalu ci këram. Boo ko buggee noppatu rek ñëwal fii. Chaque jour mu ngi ci ay activité. Boo ñëwee fii daal doo ko gis. Boo demee feneen nag mën nga ko faa gis. Te li muy dox yëpp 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 mu ngi dox ci yittey jaam yi. Malick, dafa am lu solo loo xam ne ni doomu aadama dañ koy fàtte. Julli nañ léegi ci jàkke ji sëlmal. Jaamu Yàlla la. Luy symboliser la ne islam julli bokk na ci. Mais est-ce que julli dong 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 la ñuy def rek pare ci? L'islam gën naa yaatu julli. Gis nga dañuy faral di wax ne ñu ne jaamu Yàlla dëggantaan mooy nga taxaw ci soxlay askan wi, di jéem a dab seen bànneex, di jéem a faj seeni soxla. Ñu ne loolu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy da ngay taxaw ci soxlay askan wi, jéem koo saafara jafe-jafe yi, nga jéem ci indi solution. Ñu ne loolu mooy jaamu Yàlla dëgg. Boog nit ki su bëggee jaamu Yàlla day dellu ci jaamam yi. Te Abdourahmane, waar woowu yaakaar naa ne kenn mënu ko ci. Yitteem yëpp yëpp doomu aadama yi ñoo ko jël. Temps am lépp lépp da koy jox doomu aadama yi. Moom toog na fi nee na bugguma alal, bugguma ay milliards, bugguma kër gu rafet, bugguma néeg bu rafet. Man sama soxla yëpp mooy doomu aadama yi la, sama soxla yëpp mooy jullit ñi. Nan lay def ba jullit ñi jaar ci yoon wi ñu war a jaar? Nan lay def ba jullit ñi xam seen diine? Kii xam na ci li may wax, yaakaar naa ne tund bi ñu wër, dëkk bu Abdourahmane taxawul def fa waxtaanu diine, xaw ma ko man, amut. Dëkk bu ne taxaw na fa def fa waxtaanu diine. Dëkk bu ne boo ko soxlaa ci mbirum aada taxaw na fa jéem a ànd ak yow ci sa soxla boobu ba keroog muy faju. Boog daal mën nañ wax ne nit la koo xamante ni daal Yàllaa ñu ko jagle jox ñu ko, mu nekk Baay Faalu ñëpp, nekk jëwrinu ñëpp. Te loolu wax naa la léegi mooy jaamu Yàlla bi gën a foor ci jaamu Yàlla yi. Li koy firndeel, yonent bi dafa wax ci hadis bu wér mu ne: Allahu fi awnil abdi ma daamal abdu fi awni axihi. Ku bugg ndimbalu Yàlla del taxaw ci soxlay jaam yi. Ku bugg Yàlla dimbale la, projet boo sumb mu sotti, Yàlla xam na ne jafe-jafe bu ne nga dugg ko génn ci, taxawal ci soxlay nit ñi, di ko jéem a saafara, di ko jéem a faj. Su ko defee soxla boo am du taxaw. Seex bi yorut ay milliards de, mais bu soxla woon tey projet milliard, bu subaa mu am ko.
Incha Allah.
Li koy firndeel ne mooy dafa delloowaat Yàlla léppam, jox jaamu Yàlla yi léppam. Yàlla nag ne ko man nag, man tamit maa la gën a baax, maa la gën a yaatu. Li ma yor soxlawuma ko, ku góorgóorlu ñëw ci man rek laa koy dencal. Boog mbir maa ngi noonu. Ala kulli xaalin daal kooku mooy Cheikh ci gàttañlu. Xam naa pour ñu njëkkalanteeg waxtu bi. Su ko defee bugg naa ñu may Cheikh Abdallah tuuti moom tamit am kaddu yum sànni ci Cheikh bi, parce que
bu ko defee ñu def tour de table.
Ñu def tour de table, su ko defee jéem a tàggatoo, jéem a xool xéewal yi.
Incha Allah.
Waa càll, waa sal-sal yi ñu jéem a xool niñ leen di kiyee daal, incha Allah. Boog Oustaz Abdallah, ñu jox la kaddu gi. Yow tamit kenn demul nga def. Wax naa ko léegi, borom xam-xam la. Sama nijaay la, mais man baayam laa. Moom xam na ko. Moom sama nijaay la, mais man baayam laa, xam na ko sans commentaire.
Macha Allah.
Mais Yàlla da koo dénk xam-xam nag, macha Allah. Boog Abdallah, wax ñu kan mooy Cheikh Abdourahmane ci 5 minutes, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, am na nee na waa ji newoon na sukuutu baynal arifina kalaamu.
Déedéet, macha Allah.
Ndax nag sax kaddu yi
ay arifina
mat na, matale na itam.
Alhamdulilah.
Te loolu rek ci am solo.
Alhamdulilah.
Fi ñu war a tàmbalee sax mooy nuyoo Cheikh Malick, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax.
Di nuyu Moussa. Moussa moom ñoo bokkoon di jàng comme ni mu ko waxee, muy mbokk mu baax, macha Allah.
Alhamdulilah.
Di nuyu caméraman bi nga xam ne moom moo ñuy filmer. Waaye nag nuyoo bi di nuyu Ahmed Sow mii toog. Xam nga yéen a ngi toog fii, kii naan Cheikh Abdourahmane, Cheikh Mamadou Mari.
Man sama sëriñ laa toogal.
Ndeysaan.
Sama xam-xam bi muy wax di ko naw, Yàlla xam na ne te Yàlla seede na ne lépp moom la. Min ka ilayka la rek.
Macha Allah.
Loolu moom ñoom Moussa mun nañ cee seede.
Ndeysaan.
Ñoo bokkoon kër gi ñu nekkoon. Bu ma daan jàngi école ñibbisi, moom moo ma doon toppaatal téere yi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Dia, al alimul allaama mi ñu xam. Maanaam bëgg xam-xam, xiirtal nit ci xam-xam, loolu moom moo ko def ci man. Ba tax na fu ma taxaw wax ci xam-xam ñu naw ma wala ñu nawloo ma, moom am na ci alarba, damay wax sax am na ci alxames, ajuma ak samedi ak dimanche.
Macha Allah.
Ndax sama sëriñ la, ni mu ko waxee nag sama jërbaat la, dëgg la, waaye sama sëriñ la. Su ma demee bay toog ñuy tudd Thierno Abdourahmane tamit di tudd Abdallah, loolu tamit gannaaw Yàlla moom la. Ndax man moo tax ma xam Thierno Abdourahmane, donte nag sama doomu bàjjan la, di sama sëriñ itam. Kon loolu day rafet ma seedeel ko ko sëñ Malick. Ndax ku bugg xam-xam la. Te Sëriñ Touba newoon na lenn rek la nangul Iblis. Mooy Iblis fexe na ba nit ñi bëggatuñu xam-xam.
Dëgg la.
Wa min makaidi la inil mujrimi tarkul muridina li taallumi. Ne woon na pexe bi Iblis moom réussir ci jamono mooy fexe ba dévier loo nit ñi, bàyyi loo leen xam-xam. Te Cheikh Mamadou Mari mii ngeen fi wax, soo résumé wax ji yëpp boo ko tënkee si ñett rek nga koy tënk, mooy ku buggoon xam-xam la. Te Yàlla lépp lu mu amal ci xam-xam la ko amal. Wala xat jinaakum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin la Yàlla wax. Indil naa leen téere, li ma ci dëxëñ, li ma ko teqale lépp ci xam-xam laa ko teg. Te Cheikh Mamadou Mari ku bëggoon xam-xam la.
Macha Allah.
Beneen bi mooy da ngay jàng jàpp ne ku yaatu woon la. Te loolu lu am solo la. Moom dafa déggoon jamono. Te loolu lu am solo la ci jamono jii ñu toll. Moom nag loolu la ko Yàlla defaloon. Man mii di wax, kiñ ma tuddee, moom moo ko jullee. Alpha Abdoulaye Dagga Jéeri. Ci làmmiñu Ceerno Abdourahman fii, sama papa Moustapha di xalifam di taawam daaw. Bi gàmmu gi weesoo ay fan, Ceerno Moustapha ñëw fi ne ko bëggoon naa ñëw ci gàmmu gi de, waaye nag damaa amoon ngant. Keroog bi mu duggee ci kër gi, Ceerno def ko ne damay génn kër gi ndax borom kër ñëw na ci këram. Mu ne ko sa papa di Alpha Abdoulaye Dagga Jéeri nekkoon muqaddam taalibi Alaaji Amad Dem Sokone. Bu daan ñëw fii fekk ci sama papa danaan ko sa këram ngoog yaa ngoog. Ba bi mu génnee àdduna moom moo ko jullee. Te li tax ma ne ku yaatu woon la, ku déggoon jamono, ñun ñëpp xam nañ ne Cheikh Mamadou Mari xaadir la. Te diigaan la jokk. Kële ab tiijaan la di taalibe Alhaaji Amad Dem Sokone. Mais ci ñi gënoon a wóolu ci adunam ci la bokkoon. Ba dénkaane woon su génnee aduna na ko Alpha Abdoulaye jullee. Alhamdulillah, bi mu génnee aduna booba sama turando mu ngi doxantu ci côté yi, mu dégg ko, moom moo ñëw taxawu ko jullee ko. Loolu dégg jamono la. Xam nga mag ñi loolu la ñuy rawee ñun. Maanaam détails yi ndaw yi ngay gis di ko dégg léegi, da ngay xam ne ñàkk a dégg sa jamono la. Moom nag dafa déggoon jamonoom. Ndax koo xam ne xam nga ne yéen a bokk diini ji, loolu rek doy na, dara mënutul leen séparer. Léegi nag tarixa li ci Sëñ Tuubaa wax rek la: wa kullu wirdin yuridul murida li hadaratillahi walan yahida, sawaun intama ilal jeylaani aw intama li ahmada tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi. Déglul fi mu tëjee wax ji, def ne is kulluhum qat an ala sawaabi. Te ñi jàng grammaire xam nañ is ak kullu yëpp lu muy jëriñ. Mu jël is, jël kullu, jëfandikoo ci benn baat, is kulluhum, teg ci xat an ne ala sawaabi. Kon Cheikh Mamadou Mari dafa déggoon loolu.
Ko ci jàpp rek wér na de.
Ko ci jàpp wér na.
Macha Allah.
Kon maanaam beneen bi mooy li nga ciy déggee mooy ku Yàlla jaraloon la. Gis nga Cheikh Ahmed wax na ko fii ci waxtaanam, gis nga Yàlla. Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alibin walaw afnal funun. Loolu la sëñ Bamba wax. Mu ne ku ragalul Yàlla, donte jeexal nga xam-xam yëpp, yow doo borom xam-xam. Cheikh Mamadou Mari nag ku ragal Yàlla la. Ceerno Souleymane Sy rahmatullahi alayhi wa radiya anhu moo nettali ma dégg. Mu ne toog na ci ron garab di jàngale, am waay bu foree fale téere boo xam ne La ca téere bi yàlla nañu ump ñun ñëpp comme nim ñu umpee. Indil ko Cheikh Mamadou Mari. Nee na bam liiree téere bi, yuuxu gim yuuxu ak tëb gi mu tëb, waa ji ñun xamuñ fan la jaar. Noona ñoom ñi toogoon si jataay bi xamuñ fan la jaar. Loolu li ko waral mooy ragal Yàlla, parce que xam na li nekkoon ci téere bi ak li waa ji doon dox. Loolu ku ragalut Yàlla munoo ko. Léegi nag loolu su demee ba am ku mel ni Cheikh Abdourahmane laa xarwa. Cheikh Abdourahmane ñun mënuñoo wax ci moom ndax alqurbu hijaabun. Nit dana mbir dana la jege ba nga réeree ko. Man damay wax rek, su ma ko doon joxe misaal, damay wax li ñuy wax ci arab mooy xaraf la, araf. Xam nga boo jàngee mulhatul irab dalaa wal xarfu maa laysat lahu alaama fa qis ala qawli takun allaama. Mu ne araf mooy lu amul mandarga. Mu ne soo buggee noppaliku rek, mu ne na nga jàpp ne araf amul mandarga, nga nattale ci rek nekk borom xam-xam. Borom xam-xam bu mag. Yàlla na ko Yàlla yërëm, rahmatullahi radi anhu. Oustaz Ba ne woon ñu man ak Oustaz Ahmed mii toog. Mu ne adamul alaamati lil harfi alaamatun la. Mu ne araf ñàkk mandargaam moom mooy mandargaam. Xam nga ndax dégg nga wax ji. Mu ne araf mooy boo ne ismu munoo ci génn, munul génn ci cadre araf, ndax ismu alif a ngi ci, siin a ngi ci, miim am ci, loolu yëpp ñetti araf la. Boo ne fiil araf a ngi ci biir. Ceerno Abdourahmane tamit noonu la. Boo ko nattee ci pël yi nga ne fii rek la nekkee. Soo ko nattee ci olof yi nga ne fii rek la nekkee. Boo ko nattee ci aduna, bu ngeen toogee muy waxtaan aduna, da nga naan moom dafa peeg aduna, ni mu ko maîtriser ak ni mu xamee jamono, nga ne fii la. Su ngeen di waxtaan ci wàllu tarbiya, moom mu gën laa yéem. Ndax lii mu am yëpp dëgg la, papaam ku baax la. Dëgg la, papaam nitu Yàlla la. Dëgg la, ay nitu Yàlla gisoon nañ ko. Waaye moom tamit daa ñëw fekk mbir mi fi mu nekk, mu yenu ko ñaari waggam di daw ak moom. Bi maanaam bu fekkoon néegu ñax def na ko ay sato. Si Abdourahmane li mu am, dama bëgg lii nag ñun taalibe yi ñu jàng ci bu baax. Tarbiya moo ko ko may. Man lu ma wax ci làmmeñu Ceerno Abdourahmane laa ko jële. Ceerno Ahmad Si Mbaara, ñun ñi toog fii ñëpp xam nañ ko, wala ku ko xamul dégg nga ko. Doomu Ceerno Hamidou Si la. Fa la ko papaam yóbbu woon mu dem jàngi. Ba mu ñëwee fekk na daara ji façon taalibe bu nekk nga fa. Façon jàngaan bu nekk nga fa. Moom mu ne fii dëgg la xam-xam a ngi fi, waaye man dafa am leneen lu ma tax a jóg. Mu laxasaayu. Nee na daa fekkoon boolu añ bi buñ koy jëli liste lañ defoon, tey bu diw jëli jee suba diw mooy jëli, gannaaw suba diw mooy jëli. Mu ne loolu dàkk na bés ni ki tey. Man maa engagé chaque jour may jëli añ, may jëli reer, ba ñu féetale ko ci jëli añ ak jëli reer. Nee na fekkoon na toilette yi dañ ko doon awlante, def liste, kii mooy raxas tey, kale raxas. Loolu moo ko fa dindi. Moo volontaire mooy raxas chaque jour, mooy jëli añ teg ci. Nee na fekkoon na yónnee teg sëñ bi tamit day am ñu mu kii dem tey kale dem so, parce que sëñ bi ñaari kër la yore. Kër Dakar bi nekk Rebeuss ak bi nekk Pikine. Waaye mujj gi Ceerno moo nekk Hamzatul Wasli baynal manzilatayni, min Dakar ila Pikine, min Pikine ila Dakar. Boole ci di jëli añ. Mu dem ba sëñ bi yëkkati caabi néegam, caabu néegam bi fi néegu biiram, fi nga xam ne du n'importe qui moo fa am accès. Amin mi mun na seede ndax jaar nañ fa. Sëñ bi yëkkati ko teg ko ci ay yoxoom. Léegi mooy toppatoo néeg bi. Mu dem ba dépense su kër yi, ñaari kër yëpp, dépense su kër yi sëñ bi moom la koy jox. Même buy tukki di dem France, moom chaque vacances day dem France def fa 3 mois. Buy dem day compter dépense su 3 weer yëpp, fay courant ak ndox ak lépp, teg ko ci loxo Abdourahmane. Moo tax bari nañu jaar Mbaara, waaye amaan na li Yàlla sédde Ceerno Abdourahmane Mbaara séddewu leen ko.
Macha Allah.
Li ko waral loolu mooy tarbiyam. Ceerno Amasi boo ko joxee loxo nga ne ko Ceerno Abdourahmane, li mu lay njëkk a wax, da lay wax ne lu mu am rek des na. Billaahi, bu yàggul rek laa fa dem ne ko ah man de dama ñëwoon fii tàggu si pour gàmmu ji. Mu ne waa Ceerno demal nga ne ko lu mu am na séentu leneen. Kon tarbiya lu am solo la. Sëñ Malick, sëñ Bamba def ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hudbin aw hadiyaati. Gis nga ku la gën a nangool xidma, ku la gën a nangool wàccee boppam liggéeyal nit ñi, Kooku la la gën.
Macha Allah.
Yeneen bi wax na ci hadis mu ne xayru naasi anfa'uhum linnaas.
Wallahi.
Mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki gën a jëriñ nit ñi. Man toog naa, Ahmed wax na ko, kër kaaw bi ji caawando, doomam wàcc alxuraan, ñu koy ñaanal, nit ñi di waxtaan façon Ceerno Samba mii mu ngi ca woon, amut ku waxut nañ defar Ceerno li, nañ defal Ceerno li. Mu toog ba mu yàgg mënatu koo muñ, mu ne ma: "Oustaz, kaay ma ñëw." Mu ne ma: "Dama bëgg lii mu wax nga jottalil ma ko, jottali ma ko." Ma ne ko: "Ceerno, looy wax?" Mu ne ma: "Nel nit ñi man soxlawuma dara, bugguma million, bugguma milliard, bugguma bu kenn séentuma dee bàyyi la fi benn étage booy donn wala leneen, xalaatuma ko. Bugguma compte banque bu fees ak xaalis, soxlawuma lenn rek, ñaar rek laa bëgg, mooy nit ñi jox ma seeni doom, ma def si ñoom alxuraan."
Allahu akbar.
Lii rek laa soxla, nit ñi jox ma seen doom, ma def ci ñoom alxuraan. Te alhamdulilah, defe naa daara ji nekk na ñetti daara.
Macha Allah.
Kon Ceerno Abdourahmane, li nit mun a wax ci moom bëri na lool, waaye man damay gàttañ lu ci loolu, parce que alqurbu hijaabun. Waaye olof nee na lu ñëpp xam, loo ci wax mu doy.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ku ñëpp xam tamit, loo ci wax mu doy.
Mu doy, macha Allah.
En tout cas ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sant leen yéen ñii, ndax jamono jii ci lii lañ toll.
Jërëjëf.
Ñaanal ko bu baax.
Ñaanal la Yàlla, ñaanal Cheikh Moussa, ñaanal ka Ablaye Male ñi fi nekk ñëpp ak caméraman bi.
Wallahi.
Waaye encore ma waxaat ko, kii ma toogal sama sëriñ la, sama jerbaat la. Man lu ma xam njëkk micro wax ci mbooloo, lépp ci loxoom la jaar, mooy Ahmed Sow mii. Nit ku bëgg xam-xam la, nit ku bëgg xam-xam la. Loolu moom ma seedeel ko ñëpp.
Macha Allah.
Te loolu mooy alwirasa muhammadiya wala alwirasa nabawiya, mooy xam-xam. Moom yittem lépp xam-xam la. Daan nañ jógee ko Mbaara, Medina ba Mermoz di jàngi ci Oustaz Ba guddi. Yal na ko Yàlla yërëm. Wallahi maa ngi seede keroog biñ njëkkee ñëw, mu ne leen ngi moo leen indi, ñu ne ay jarbaatu Ceerno Abdourahman lañ. Man Oustaz Ba sama doomu ni bàjjan la, sama papa nijaayam la, bokk na si ñi ko jàngal alxuraan ci daara maamam, sama maam, maam Ceerno Ibrahima Mari yëmbal. Sama papa ngi ne la toog, nijaay Oustaz la, sëriñam la. Biñ ñëwee présenté wu, biñ ne Abdourahman, mu ne: "Ah, insaanun karim." Ba woyaloon na ko woy daaw jéeg. Biñ demee Kër Massar seeti ko këram, Ceerno ne ko: "Ah, dégg naa am nga kër gu bees, ñëw ziyaare si la." Bi ñu yegsee, ñu def xadara ba pare, bi mu toogee rek def ni: "Hakaza kuntu fi ahli wa fi baladi, innal karimu karimun haysuma kaana." Yooyu ci la yi mujjee woyal Oustaz Ba ci la bokk. Ceerno Abdourahman mi la ko woyal. Mu ne ko: "Nii nga mel, soo nekkee sa dëkk ku tedd nga, boo jógee fekk si nit ku tedd nga." Mu ne ko: "Ku tedd daal ku tedd rek la, foo munti nekk da ngaa tedd."
Wallaay ndeysaan.
Keroog bi ñu njëkkee ñëw si moom, ne ko dañoo ñëw jàng si, mu laaj ñu suñu niveau, macha Allah, si ba waxi tontu ko Ahmed, mu laaj ma, ma tontu ko, mu jox ñu, ñu indaale téere Mulhatul Irab. Sëñ Malick dafa woy téere bi: In chita naylal ilmi wal aadabi wa baraatan fi fahmi kulli kitaabi wa tilawata alqur'ani haqqa tilawati lafzan wa tafsiran wa fasla xitaabi fasdud yadayka bi mulhatil irabi la yamtari fi za ulul albab.
Ndeysaan. Macha Allah.
Mu ne ñu nag téere bi li muy rëy rëy, ñetti kese boo ko ci mokkalee mën nga téere bi: wal ismu ma, wal harfu ma, wal fi'lu ma. Mu laaj ñu maa bi ñu irab, Ahmed irab dafa woo taalibe ne leen: "Ñii ñoo ñëw jàng si."
Wallahi.
Mu ne leen: "Ñii ñoo ñëw jàng si, roy leen si ñii." Te loolu c'est grâce à Ahmed Sow mii. Kon nag moom tamit ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di jéggalu ci kaddu yi. Man sama sëriñ la, mënumaa wax ci ñoom. Ceerno Abdourahmane mënatumaa wax ci moom ndax doyatuma ko seede.
Macha Allah.
Ndax dafa mel ni mudaaf la ak mudaaful ilayhi, kooku nag mënoo koo seede. Kon maa ngi jéggalu ci kaddu yi. Bu jubee ci borom bi subhaanahu wa taala la, su dëngee sama sëriñ jubbanti lépp. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Kon mbokk yi, ba tey ñu fàttali leen ne ñu ngi ci kër Saara Jàllale, waaye nag ñu ñëw ci bis bu am solo bi muy gàmm gi nga xam ñu ngi ko fi def ren, nekk 27e édition. Xam naa Cheikh Ahmed dañuy mujj def tour de table.
Macha Allah.
Bu ko defee ñu tàggoo, jox Cheikh Moussa mu tàggoo.
Su ko defee ñu jox rendez-vous ñëpp ba déwén incha allah. Déwén nag ñaan suñu borom ñu fekkee ko.
Macha allah.
Waaye nag def lépp en direct incha allah rabbi.
Macha allah, macha allah.
Bisimilah.
Xam naa ci tour de table bi dañuy tànn suñ benn nijaay mu ci ginnaaw. Moom tamit ñu jox ko ci kàddu rek mu am ay baat yu mu ci sànni.
Incha
Macha allah. Su ko defee xaar ma jox ko kàddu gi laata may ñëw ci commentaire Abdallah bi.
Incha allah.
Waaw. Moussa, waaw, ñëwal na, Cheikh, ñëwal, ñëwal.
Ba tey ñoo fàttali leen ne yéen a ngi ci programme bi, fu waaye di seetaane itam nga abonné, mooy waral li ñuy dugal rek nga mën cee jot incha allah.
Macha allah, macha allah. Gars yi bu leen fàtte abonné incha allah.
Incha allah.
Waaw, lu ñu de luñ ci yokk lu bari, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Ahmed Moussa Sow wax na lépp ak Cheikh Abdoulahi Diallo. Lu mu ko waxee rek, al qurbu hijaabun nul ne prophète c'est soi. Wala kulli xaalin, wax nañ lépp, wax nañ lépp, mënuma ci yokk dara. Sëriñ bi man jege naa ko jege boo xam ne nii aussi sama grand frère la, sama lépp la, sama sëriñ la encore une fois de plus. Kon gars yi wax nañ lépp, lépp loo xam ne nii dañ ko doon ut ci sëriñ mu ngi ci moom dëgg-dëgg. Ñun nag comme nu ko Abdoulaye waxee rek, jege nañ ko jege boo xam ne nii mënuñ seede ci moom. Borom ruuxul adab daane watlu murabbiyan xabiran naasihan kaabila irfaan imama salihu maliku nafsaka fala tudabbir wa kun kambaytin dawama tuxbira. Wala kulli haalin, gars yi wax nañ léegi, ñu ngi koy ñu leen di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen tamit ñu leen di remercier ci présence bi, kontaan nañ franchement, on est très content avec vous. Merci, à la prochaine incha allah, thank you.
Macha allah, incha allah, macha allah. Yaa Cheikh, xanaa kon gis nga situation yi, kon ñu bàyyi la nga commentaire ko. Su ko defee nga tàggoo, jox Cheikh Moussa mu tàggoo, bu ko defee ñu tëj plateau bi.
Incha allah, incha allah. Xam naa ñoo ngi jaajëfalaat ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di amaan mbégte ci ñëpp, di déparé ci Cheikh Abdallah mi nga xam ne déglu nañ ko léegi, mu yëkkati fi ay kàddu yu am solo, kàddu yoo xamante ni kàddu yi jëriñe la, kàddu yu xam-xame. Mu ngi may tooñ léegi di wax naan may sëriñam.
Ndeysaan.
Man nangu naa ne may sëriñam, mais sëriñ yenn saa yi taalibe raw ko, taalibe bi mujj na raw sëriñ bi. Man nangul naa ko loolu. Ala kulli xaalin, loolu lu am solo la, parce que àdduna nit jaar ci yow ba baax rek, loolu sant Yàlla la, Alaaji Maalik. Ba tax na ñu ngi leen koy seedeel mbooloo mi, koo xam ne kenn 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 nattablewut xam-xamam la. Su waxee rek nga xam ne kii borom xam-xam la. Andi na nag yu bëri yoo xamante ni xëy na buñ ci naroon taxaw benn bu ne mën nañ ci fanaan, mais lenn rek laa ciy jukki, mooy fi mu wax ne Seex Mouhamad Mari Sow ku déggoon jamono la. Te gis nga jullit bu ne noonu nga war a dundee ci jamono jii. Malick, est-ce que ñun li ñuy jaamu Yàlla, li ñu julli fii léegi, est-ce que am nañ assurance bu wër ne Yàlla nangul nañu ko?
Déedéet, déedéet.
Nee nañ Alaaji Malick benn waay da koo fekk Tiwaawoon ne ko sëñ bi dañoo bugg nga waaraate waay, del waaraate waay. Mu ne ko man maa ngi waar sama bopp, noppeeguma.
Ndeysaan.
Kan lay waar keneen? Xaar leen ba ma noppi ci sama bopp ba pare, doog a waar keneen. Gis nga, gis nga sëriñ si ñoom noonu lañ déggee woon jamono.
Wallaay wallaay.
Jullit bu ne boo ko gisee fexe jàppal ne kii moo ma gën, kii moo ma gën a nekk ci lislaam bi gën a wér.
Loolu mooy defar.
Kii de xëy na li muy def Yàlla nangu na ko, mais man li may def est-ce que Yàlla nangu na ko? Booy attee ni nit ñi doo am benn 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 xaar ma Yàlla ci nit ñi. Mais toog rek di wax ci ay nit, di wax ci ay jullit. Jullit ñi war nañ ko moytu. Looloo ñu tardel nag. Toog rek ñun suñ diggante di werante. Yéeféer bi moom mu ngi nas fee ay pexeem. Bu ñëwee rek làbbali rek ba kontaan dem. Boog loolu war nañ ci mën a bàyyi xel. Gis nga sëriñ bi ni mu dundee woon fii lu am solo la.
Macha allah.
Bu ñu demee Càlleen nga xam ne kii fa la soxee ko, kii setu Abdou Sall la, kii xam na kan mooy Ceerno Abdou Sall, di doom ci Seex Basir Sall, mooy sunu nijaay. Nga xam ne ku am yitte la ci diine ji, xam-xam rek moo ko ñor.
Alhamdulillah.
Mu nekk koo xam ne wëllëre Alioune Sall la. Fii mu toog nii bu bëggoon léegi woo Alioune Sall mu wuyu ko. Moom laa ko nawee sax, saa yu ma gisee ne Malick taalibi Alioune Sall da ciy kontaan, ne ma war naa la ci jox addiya sax. Ñaari kër yi nii dafa am alaaka bu dëgër boo xam ne Yàlla xam na ne moo dox seen diggante. Kii nii maamam mooy Mam Waali. Keroog ka Moustapha toog na fii wax ko ne Mam Waali koo xamante ni nit la koo xamante ni Càlleen musu fa am frontière. Kër gu mu ñëw nga yaakaar ne fii la dëkk. Keroog tudd na fi benn xissa sax, fàtte naa ko, mais xissa bu am solo biñ tukkee benn ko soo delloo Mouhamad Sall, xaw man sa maam la woon Mouhamad Sall, mu ne ko ah nangam ak nangam de, te ni mu ko waxee woon noonu la amee. Ñooñu nekkoon ay ndongoy sëñ Fallou. Abdourahmane mii tey Nga xam ne moo wuutu tey papam tey fii ci xilaafa bi. Ñu ngi ko tuddee Thierno Abdourahmane Sall.
Abdourahmane Sall, waaw.
Abdourahmane Sall mooy papay ñoom Serigne Moustapha Sall ak ñoom Fallou Sall.
Serigne Moustapha Sall. Ak Fallou, waaw.
Mooy seen papa. Kooku nekkoon doom ci Mouhamad Sall. Nga xam ne kër gi genn la, ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu jógee ko fale ca Fuuta, ñoom ñu ngi sokkee ko fale Gédé.
Lay ndeysaan.
Fii lañ toog, suñ maam wax nañu ko ba tàyyi. Seen maam bi ko Serigne Touba wax ne lan nga bugg, lan nga gën a bugg ci sa àdduna moo ma defal la ko. Mu ne ko sëñ bi njub rek.
Njub.
Njub rek. Ñaanal ma lépp loo may ñaanal daal, ñaanal ma njub.
Ma doon njub.
Te loolu ñun seede lañ ci.
Ndeysaan.
Famille Thialène tey, Latmingué bari na li fiy xew, mais doo ci dégg ñii.
Ndeysaan.
Kaa yu bëri xew nañ fi, mais ñii alhamdulilah Yàlla suturaan na leen ci lu bëri.
Alhamdulilah.
Mosoo dégg lu ñaaw lu tukkee koo Thialène ne doomu Thialène na ko def. Boog li sëñ bi bëggoon Yàlla may na ko ko ci ñaan koo xamante ni nitu Yàlla la, waliyu la, kaamil la. Ba tax na relation boobu noonu bu ratax la, bu dëgër la. Malick, li la fi indi tey, indi sa seen YouTube, xamoo ko.
Wallaay, keroog maa ngi ci doon waxtaan sëñ Abdourahmane.
Macha Allah.
Dinañ ñëw benn bis nga xam ne rek ñuy tënkal mbokk geeg.
Macha Allah.
Yëpp bu ko defee ñu
Te saa yu ngeen fi ñëwee dina leen ci jox lu leer, incha Allah.
Ne ma li ma ci yor kenn du ko dindi.
Kenn du ko dindi, te loolu incha Allah dina dugg ci scène bi, tasaaroo ci àdduna yëpp, macha Allah.
Dina am incha Allah.
Ba tax na daal loolu lu am solo la. Di la ñaanal bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal.
Yal na Yàlla yokk saw fan.
Amiin yaa
Yal na Yàlla may la xéewal bu baawaan saawaan.
Amiin yaa rabbal.
Lii nga nekk nii nga xam ne yaa ngi ciy doog a door, yal na ko Yàlla yaatal ba mu ñëpp mën ciy jot.
Amiin yaa
Mu nekk ay télévision yu tasaaroo ci àdduna bi.
Amiin yaa Amiin yaa Amiin yaa Amiin yaa rabbal.
Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def. Yal na Yàlla dëgëral la zahiran wa batinan. Vraiment kontaan dëgg dëgg. Ñoo ngi ànd ak moom ci rajo ba fale Lat FM 96. Abdallah ñu baaxee la ko, am nañ rajo bu bees ci dëkk bi. Mu nekk moom tamit fierté ci waa dëkk bi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Nekk yokkute. Moom mu ngi fay liggéey liggéey ju am solo.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Wallahi lazim, ci côté diine ji nag, événement bu am ci réew mi dinañu woo plateau spécial, ñu def ci ay waxtaan, te waxtaan bu jàll rek dugal nañ ko YouTube. Ak Moussa Diarra male, macha Allah, am nañ fa Laxdari bu ñuy def, ñu tuddee ko làq jëriñu. Waaw, monsieur Laxdari mooy jotaayu daara ji. Mu nekk lu am solo loo xamante ni Moussa tamit mu ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ayib.
Wallaay ndeysaan.
Mu ngi jàngale fale ca Kuñaas, mais ajjuma june mu ngi fi. Normalement sa ajjuma la waroon ñibbi, mais day obligé toog fii ba samedi, jéem a luye Jakarta ñibbi si waat Kuñaas ngir darsu boobu noonu di Laxdari. Yooyu yëpp nekk loo xamante ni daal alhamdulilah yokkute la ci dëkk bi. Ngeen gën ci yokk seen ñaan. Xam naa yow moom boobu toogoon fii moom soxla nañ ko bu baax ci dëkk bi, rawatina rajo bi. Te tax na daal yooyu yëpp ngeen xamee ko ni di nuyuwaat sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo jógee foofu ne ñëw ngir teewee bés bi, ñëw ngir taataan si li ñu tuddee ay tiyaaba. Képp koo xamante ni ñëw nga fi te tiyaaba rek moo la fi indi, yal na la ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbal.
Lépp képp ku fi ñëw andi fi soxla, yal na ko Yàlla faj. Ku fi andi jàngaro, yal na ko Yàlla saafara.
Amiin yaa rabbal.
Di ziyaaraat Ousmane Diallo male ca Bul Jabbe, sunu rakk la. Waaw, ci fasi sunu rakk la, sunu wëllëre la, nga xam ne moom tamit ci doom ci kër gi la bokk, doomu kër gi la. Moo ngi nii sunu ginnaaw, macha Allah, ak ñoom Kaw Bouba Diallo ak ñoom Cheikh Ahmad Basir. Ahmad Basir mi moom xam ngeen ko, moom tamit sunu nijaay la, oustaz la, mu ngi fale ci Dakar di jàngale. Boog Alaaji Maalik daal lii moo nekkoon kàddu tàggatoo yi. Su ko defee ñu jébbal kàddu gi Moussa, ñu delloo la waat kàddu gi yow tamit. Su ko defee ñu ñaanalante.
Incha Allah.
Yal na Yàlla may ñu fekkee déwén, man koo teewee ay déwén yu bëri.
Amiin yaa rabbal. Amiin yaa rabbal.
Bu déwénee plateau bi gën a yaatu, gën a tasaaroo, incha Allah rabbi.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal.
Macha Allah, kontaan nañ ci ñëpp, macha Allah. Boog Cheikh Moussa, faddal.
Alhamdulilah. Sëñ Malick, ñu ngi néewaat kontaante bu baax a baax si jalsa bi.
Alhamdulilah.
Man lenn rek laa so xel seetlu si jotaay bi. Mooy lépp loo xamante ne réeroon nañu si seex bi, incha Allah xam nañ ko.
Wallaay xam
Ndax yeneen jotaay yi rek moo la si may nga mën a xam lu bëri si moom. Ndax boo xoolee ñun ñii xamuñu lu bëri si moom. Ndax jotaay mii moo tax ñu xam lu bëri si moom. Ndax jaar-jaaram bi xam nañ ko, fu muy jàng ak fan la mujjee, ak fan la lan la nekk fii nii ak nit ñi. Kon boo xoolee yenn jotaay yi nag moo la si mën a may. Li ma ko si tëjee rek mooy ñun ndaw ñi nañu góorgóor si njàng bu baax a baax.
Leen nangoo gëstu.
Ñaa gëstu. Kon suñ sëñ bi lu ñu doon wax rek, dam jàng ñaari xadis wala ñaari kii rek nga ne borom xam-xam la, déedéet. Il faut nga jàng bu baax a baax. Nañ góorgóor si njàng bu baax. Maa ngi gërëm ñëpp. Maa ngi gërëm suma oustaz Ahmed Sow, Abdallah.
Ñoom ñaar ñu ngi koy jiyante bu baax a baax, xam ne ñoom ñaar ay borom xam-xam lañ. Ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ. Lu ma seetlu si moom nag mooy Ahmed Sow mi. Benn jour mudir moo ko wax, mooy suñu directeur bi. Mais ne oustaz mi, gars yi bu ñu ñëwee dañuy laajte leneen, waaye naxaw rek, question naxaw rek lay laajte. Question naxaw moom dama ko seetlu daa bu grammaire trop. Grammaire moom foo mënta fekk moom waxtaan lu mu neexee neexee neexe, il faut mu sànni si grammaire bi.
Macha Allah.
Loolu moom da koo neex trop. Macha Allah, foofu moom maa ngi kontaan bu baax a baax. Ak sëñ Bachir mi toog ne kooku tam borom xam-xam la, day laqatu ni nag, waaye ustaas bu mag la. Incha Allah dañuy gërëm ñëpp boo beneen yoon incha Allah.
Waaw, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci plateau bi mbokk yi. Kon lii lañ leen indiloon. Di ñaan suñu borom lépp luñ fi jàng ci kaamil yàlla na suñu borom nangu ko.
Amiin.
Waaye lépp luñ ci ñaan borom bi yàlla na ko nangu bi jaahi rasul alayhi salaam.
Amiin, amiin.
Ak di leen jox dig daje ci yeneen plateau. Wasalaam, di jaajëfal Ibrahima tamit ci caméra bi ak montage bi. Di ñaan suñu borom defal ko tawfeex, di leen jox dig daje ci yeneen plateau. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, macha Allah, Cheikh Malick. Waaw, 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 waaw.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025, Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.